Cheikh Mbacke mënoon di live guddi moo ma gënal de, damay sonn ci bëccëg bi.
Ah, ba tey moom ñu nekk, mais ban heure?
Waaw, foog ñu seet nuñ ko defee de 11 heures ci guddi daal wala minuit. Sonn naa torop man, damay xoolal, du may teel a tëdd, foog ma yeewu sangu, man jeeg laa, du suma dara gaaw.
Non mais gis naa la ci suba gi, ah yow.
Heure boobu nag mooy suma heure xëdd. Man heure boobu laay dem sangu ji, lekk, julli, wirde, tëdd.
Man kay ban heure ngay nelaw sax laay lijjanti.
Bu ma tëddee ba yeewu ci lay tontu borom message yi nga xam ne ñoo am xaalis, pauvre yi ma aj leen. Xool daara ja nuñ def, xam nga li ma wax.
Waaw.
Léegi su ko defee diggante boobu damay kërëng kërëng ba suma yaram bi day métti, te man su ma sonnee rek énervé. Man nit yi ajana la, bëgguma coono.
Non mais ban heure?
Niñ nooyee.
Mais ban heure ngeen di ndogu foofu?
Ñun 6h27 la ñuy ndogu.
Maa ban heure la au Sénégal?
Loolu xaaral ma xool ñaata waxtu ngeen ñu jiitu. Yéen a nekk 5 heures de temps, six, 7, 8, 9, 10, 11. Loolu 11 heures la ci yéen.
Ah waaw, loolu de moom te heure boobu moom xam naa ne doo mën a wax 11 heures bi du la arrangé yow. 11 heures.
Non, Minuit baax na, 11h27 laay ndogu. Su ma ndogoo ba am énergie, yow dinaa la wax loo ba nga daw.
Non mais minuit bi, ah dama xamoon, ah te man it parce que des fois du may teel a tëdd lool daal, mais damay ragal mu gën a sori de waxtu bi wala.
Non, minuit ba 2 heures.
Ah laajal gars yi, parce que fan yii am na ku ne ma ñoom comme heure tàkkusaan bi nii des fois day xaw a xat ci ñoom, am na ku ma ko wax.
Non de dafa xat ci man, minuit ba 2 heures moo gën. Boobu moom mooy time parfait nga xam ne man dinaa ndogu comme su ma waree damay naqar deret saaxu laa sant. Gis nga gars yi ñu ne baax na léegi minuit 2 heures, heure bii nga xam ne damay nekk ci suma bopp, mën na nelaw ba yaataa yumbe, kenn du ma sonn. Parce que yow du yow, nit ñi ñoo may topp, Cheikh Mbacke Sakho, Cheikh Mbacke Sakho, waaye buñ ma moytu damay bloqué Cheikh Mbacke Sakho, bloqué leen yéen suma bopp, yéen xaar leen, yéen xam ngeen ma sax.
Ah loolu de moom doy na waar. Léegi da ngay xool yow léegi da ngay xool su gars yi, ah gars yi neen c'est bon de, maa ngi gis ñu naan c'est bon ak koor gi tamit ah.
Minuit jusqu'à 2 heures baax na.
Waaw, maa ngi gis ni ñu naan
Mbayeen la maa ngi jéggalu kon mbayeen, man muumin la.
Maa ngi gis gars yi naan baax na de.
Non baax na, gars yi nante leen.
Non su dee baax na baax na. Su dee baax
Gars yi nante leen de, baax na de, heure bi baax na.
Waaw su dee non su dee baax na kon baax na.
Ok loolu
Comme ñu koy def comme minuit 2 heures du matin.
Minuit 2 heures du matin.
Ah affaire kii la nag de, affaire ni ñi ñoo ngi naan baax na, ñi naan baaxul.
Ñi wax baaxut, ñi wax baaxut xam nga mooy ñan? Mooy noon yi nga xam ne xàmmeewu ma leen. Wallahi ak suma koor gi ñuy wax baaxut xàmmeewu ma leen suma laay.
Maa mooy ñi nga xam ne benn heure baaxul ci ñoom.
Ñooñu benn heure baaxut ci ñoom, julli sax baaxut ci ñoom. Bu leen Yàlla tàggu woon du ko def juróomi waxtu. Bàyyil ma ñooñu yow. Waaye nante yi nga xam ne ñoom dañuy ñëw suma live, ñëpp maa ngi leen di liir nii, ñu ngi naan baax na, ma xàmmee la.
Non kii nee na baaxul si waa Europe.
Bu ngeen xëyee dem YouTube. Waa Europe bu ngeen xëyee di ngeen fekk, xoolal waa Europe, man maa leen dig ne bu ngeen xëyee di ngeen ko fekk YouTube. Da ngeen nelaw leen ba kii, duma leen wàññil, duma leen yokkal, ngeen ñëw rek jël noonu rek dem. Yéenay suma xarit waa Europe yi, waa Europe yi may toog. Mais yéen ñi nga xam ne xàmmee ma leen ngeen ñëw naan baaxul. Baax na ci Afrique, baax ci Amérique, baax ci Asie, baax Australie. Europe kenn minorité ngeen, may leen ñu jàmm nag.
Ah doy na waar, ah xam na, ah nga laaj nit ñi rek, man de moom affaire yi moom affaire yooyu rek ci ñii dañ naan baaxut, ñi naan baax na.
Ñi wax baaxut yëpp xàmmee naa leen. Lu leer laa la wax.
Ah
Man xàmmee naa sumay nit de, sumay taalibe yi ñëw fii yaru di commentaire ñëpp laa xàmmee.
Déedéet kay.
Ba pare lu baax ci ñëpp Yàlla sa Yàlla def na lu ma arrangé woon, mu ngi ni rey suma yaay te baaxut ci man, mais dama koo muñ.
Ah mënta.
Cheikh
Ah ça dépend, ah su fekkee ne baax na. Ah kon Sant Yàlla.
Non baax na. Ma loolu rek.
Waaw non minuit 2 heures, ah man heure yooyu duy fekk may nelaw sax di wax dëgg Yàlla.
Ok loolu baax na. Kaay jege ma nii yow, ndax suma sànc bi mën a feeñ. Waaw kaay nii.
Non, temps yi kay sa yaram seddut, xaw ma loo xew la de.
Damaa takk jabar bees la.
Ah, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Waaw, non, yow da ngaa tukki, yow c'est normal, yow fi mu toll nii.
Damaa tukki, ñu may toppatoo. Léegi xoolal sa si bokkuma la ala bonni célibataire. Léegi xoolal, balaa may laaj den ma naan, "Baby, this is what you want to wear." Xam nga, defar ma ba ma baax daal.
Macha Allah, am na solo de. Feeñ na de.
Jéeg bi doon xool di xaar, ñàkk ngeen, sëñ bi dem na. Sëñ bi takk neen ko, sëñ bi takk neen ko, sëñ bi takk neen.
Non, temps yi moom yaa ngi ci dara moom. Temps yi moom yaa ngi ci lu rëy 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 moom.
Waaye su loolu yëpp passé, auzu billahi samil alim min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi julli ci yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu ñuy seetaan yépp. Tey nag waxtaan la boo xam ne Assemblée nationale la waroon a am, parce que dañu ñëw, mënuñoo changer constitution bi, mais mën nañu changer xeli jigéen yi nga xam ne ñu ngi leen yàgg abuse. Surtout abuse bi ma gën a métti te jaaduwut mooy ci diine. Xam nga conséquence bi mooy di nga fen yokk ci diine.
Dëgg la.
Di nga soppi àtte Yàlla.
Dëgg la.
Di nga xañ nit àqam.
Surtout loolu.
Donc lii, comme Cheikh Mbacke du député, man dama daw, waaye war nañoo mën a waxtaan ak askan wi ñuy déglu ba def ci ñoom alquran bu leer boo xam ne ëllëg ci biir jigéen buñ abusé ci turi Yàlla mu ne, wala boroom xam-xam bi mu ne, wala yonantu mu ne, di nga mën a wax ne suma boroom muy Yàlla, téere bi mu joxoon yonantu lii la wax, ci lii laay ne.
Macha Allah.
Waxtaan boobu nag dafa doon lu paramount, more than important. Ñu ciy ànd ak Cheikh Mbacke Sakho. Li tax li gën a yéeme ci waxtaan ak moom mooy daf lay wax wax ba pare ne la alquran la, jox la nomba saar bi, jox la nomba verse bi, nga tappe Google génnee ko lam la wax nga fekk ko fa. Waa léegi nag, yéen ñi déglu, ma di leen laaj: ki la wax wax ne sëriñ bi moo ko wax, ak ki la wax wax ne den ko bind ci téere boo xam ne den ne yonantu moo ko wax, mais yow dara leeru la ci, den la ne hadis la rek. Te ki la jàngal hadis mu ne am na hadis yu baaxut, am na yu baax, waaye alquran bu baaxut moom mosu leen koo dégg. Moom koy day wér wala mu ñàkk wér rek ca ka koy jàng, waaye alquran bii moo baax, bëlee baaxut amut. Aaya bii saxal neen ko, bii den ko dàq amut. Te boroom xam-xam yàgg naa sukkandiku ci soi-disant hadis, atte ba génération di atte, beneen boroom xam-xam ñëw ne lii yëpp njuumte la. Waa diggante boobu noonu boroom xam-xam bi di ko leeral, ñañ atte woon ci atte boobu den leen tooñ wala ci dëgg leen leen atte? For this being the case, it's very important we have such a wonderful discussion about our religion pour ngeen xam ne l'islam du diine bu toroxal jigéen, l'islam du diine bu xañ jigéen àqam. Kon suñu waxtaani tey bi dafa concentré wu ci jigéen. Mooy kan, mooy lan, fan la ko Yàlla yemale, lan la ko Yàlla jox, lan mooy droit am, lan mooy àqam ci suñ community and society, muy Sénégal ak Gambie, na fa jigéen ñi di dundee. Ustaas yi di ko waare ci rajo yi ak télé yi ba mu doon fen bu màggat. Xam nga fen bu béjjaaw mooy sa maam fenal sa baay, sa baay fenal la, nga fenal sa doom. Fen la, yéen ñëpp da ngeen fenu génération. Léegi nag fen génération biñ dugal ci diine ji te muy oppress jigéen di ko xañ duraam laa ñëw pour làqarte ba ngeen xam ne fen la. Bu ngeen mënta jàkkaarloog ñi koy wax ne da ngeen di fen, ngeen am fayda bañ ko nangu rek. Xam nga ñaara mën a am.
Dëgg la.
Fen bi na la leer ba nga xam ne lii fen la. D'accord, bu la leeree ba pare nag mun nga confront waa ji, mu ne laa, nga ne ko lii du dëgg, fen la. Bu la ko sa kersa ak sa yar mayu nga am personnalité dund dëgg, bu la waxee nga ne ko man gisuma lii, lii laa gis. Après la vie continue. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi topp waxtaan wi te am ay laajte yu ngeen bëgg a laajte, dama leen di xamal ni li ngeen fu ngeen mën a jaarale seen question yi, jël leen ko in English, da ngay def nomba Sénégal la Da ngay def 77, nga teg ci 654, nga def 80, nga mujjee 50. Foofu ngay send sa message, laajte sa laajte, ñu play ko, Cheikh Mbacke Sakho tontu la. Loolu ma wax numéro Sénégal la, da ngay def 77, nga teg ci 654, nga teg ci 80 mu 80, mujjee 50. Kon da ngay def 77 654 80 50. Te su live bi jeexee, laajte boo fa laajte ñu tontu la. Yéen ñi doon yónnee laajte yi ci suma numéro, doonatul suma numéro léegi. Directement ci adminu Nihma TV ngay yónnee sa laajte yi. Live sans live, Cheikh Mbacke Sakho liggéey mooy leeral waxi Yàlla. Daf la koy leeralal ba mu ne kocc, ne kororoj, ba mu tegu ci raay bi nga dund. Maanaam dama bëgg yéen ñëpp ngeen yeew. Ma wax leen wax ju am important. Gis ngeen seen tarixa yi ngeen di dund, bu dee dëgg la, du ngeen jiwaloo ak Cheikh Mbacke Sakho. Déglu leen bu baax. Kii mënta wax ne alquran lay dund. Yow nga ne sa tarixa ci alquran la basé wu, mu wax nga weddi ko. Man maa ngi ci tarixa, maa ngi ci faydu, taalibe Baye Niass laa bëgg a doon, mais suma xarit la, dañuy déggu, musul maa wax lu Baye Niass weddi. Kon daw Cheikh Mbacke gi, da ngeen nekk ci ay fen yu ngeen bañ mu weer, wala da ngeen nekk ci lu ngeen xamut, lam leen di wax ngeen weddi ko? Question boobu bu ngeen ko tontoo seen bopp rek, du ngeen ko noonu. Xaw ma ndax yéen a ngi dégg message bi may jàllale wala déggu leen ko. Dama wax ma ne yéen murit yi, yéen waa Tiwaawoon, yéen laayeen yi, yéen xaadir yi, yéen waa taalibe Baay Ñas yi, yéen yàlla yàlla yi, su fekkee ne la ngeen nekk dëgg la te ci alquran la basé, kii di wax alquran, du ngeen mën a noonu te doo ko daw te danga koy confront. Ayow nga ne li nga nekk sunna la, sunna mooy dëgg, dëgg gi mooy alquran. Kii mu ne alquran laay wax, nga ne non, mënuñoo déggante, xéeféer la, dafa bon, gëmut Yàlla, gëmut yonent. Den problème am na. Problème boobu nag moo tax mënuñ koo dégg. Waaye man mi amul problème, dama koy déglu, dama koy dégg. Bu live bi jeexee ma demaat toog déglu ko bu baax a baax. Lu tax alquran lay wax te man Baye Niass topp ma ko parce que Niass la sant wala dafa rafet. Taaram joxut ma lekk, joxut ma naan, xamalut ma Yàlla bi. Lam ma mën a dimbalee mooy jottali ma waxi borom bi. Point. Lii de laa toppee Baye Niass, moo taxoon mu ne dem leen jàng. Baye, lu tax ñu war a jàngi? Mu ne pour ñu def nit ñi ñuy nit. Xam nga soo defee nit ñi ñuy nit, lu mu lay jural? Yàlla muy Yàlla. Doo fi toog naan Sëñ Tuubaa bind Yàlla ak diwat di dajji saraat tëddee ko. Doo wax loolu. Maodo yor jamono ji, doo ko wax. Jamono kenn attanu ko, mooy Yàlla. Soo ko xamee te muy dëgg, doo toog naan ku jaarul ci Baay du xam Yàlla. Balaa Baay xanaa nit ñi xamuñu woon Yàlla. Maanaam caaxaan yi ñu nekkee dara defu ko lu may bañ ñàkk xam-xam képp. Waaw, man nag du ma leen neexal ci wax, man damay ñëw wax lu ma neex, di ngeen ñàkk a d'accord, mais kenn du ko weddi nag. Waaw, kenn du weddi suma wax. Kon Cheikh Mbacke, ñu dalal la. Yi ma fàttali leen numéro bi, ñaari commentaire laajte neen ko. Numéro yi bi ngeen di yónnee seen laajte yi, da ngay def 77, teg ci 654,
80.
Def 80, 50.
50.
Loolu mooy 77, nga def 654, def 8056. Cheikh Mbacke, ma dalal la, bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan.
Macha Allah, Cheikh Ahmed, wax dëgg Yàlla mooy comme li ma wax démb di ko wax fan yi rek. Macha Allah, li ngay leeral ak yi ngay wax dafa nekk ay wax yu am solo yoo xam ne képp koo xam ne Yàlla def na ko mu doon nit, mooy li nga wax noonu. Ndax dama doon wax ne diine dafa ñëw ngir niteel nit ñi. Nit mënta nekk ci diine ba noppi di nitee di. Mbir mënta ñëw di war a yee ci yow ak nite, war a saxal ci yow ak nite ngir nga mën koo dund, yow nga ne yaa ngi ci mbir moom ba noppi di ñàkk nite. Te maanaam li tax yow nga mën a waxee ni nga mën a waxee Mooy dara dalaa tënkul. Mooy dëgg dalay tënk. Damay wax ne nit ki su bañee déglu dëgg, mooy Yàlla la bañ a déglu, ndax Yàlla ci boppam mooy dëgg moom. Te wax dëgg Yàlla, kàddu yi nga yëkkati, loolu maa ngi koy wax sa ay nit, da ngay yëkkati ay kàddu yu am solo, yu leer, yu sedd xol, yoo xam ne macha Allah jéggi na dayo. Te loo xam ne ku ci bàyyi xel, yow di nga mën a xelaat, di nga mën a gisal sa bopp. Ndax des fois li ngay wax sànq dafa am solo. Xam nga léegi nit mën na ñëw, yow nit ki di wax Alxuraan, ñu ne la déet, bul déglu, bul nangam, nga ne du ma déglu. Nga ne yow doo déglu, sa kàddu gi nga wax su ko déggee dina wax na waaw, man su ma ko bañee déglu te kii di wax Alxuraan, léegi man lan laay bañ a déglu? Nit ki laay bañ a déglu wala Alxuraan laay bañ a déglu? Te Yàlla dafa wax benn wax bu am solo loo xam ne mooy wane ne nit boroom xel la. Yàlla dafa wax ne gaa yi nga xam ne suñu déggee wax, Yàlla waxul gaa yi nga xam ne suñu déggee waxkat bi de, déedéet. Suñu déggee wax, wax dafa am ka koy wax am. Yàlla nag ba muy wax moom waxul su ngeen déggee kay wax, waaye su ngeen déggee wax, gaa yi nga xam ne suñu déggee wax dañu cay topp lu gën a rafet. Mu ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la Yàlla di gindi, te ñooñu ñooy borom xel yi. Li wax ne allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsanahu ulaika allazina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Te li ngay wax comme temu tay bi, maanaam day tem boo xam ne mooy li may wax rek sànq sànq bi ngay wax, dafa am benn wax bu am solo boo xam ne man mii dama koy wax, damay wax ne li gën a dangereux mooy teg nit injustice te di ko maa di làqu ci ginnaaw diine ngir teg nit injustice. Tey jamono bu dee danga ko ciy gis ba ci mbiru jigéen ñi, maanaam des fois nit dina la woo, man mii loolu ma sama dal, nit mën na mës a fi envoyé message, ñu transféré ma message, ma déglu ko mu wax problème am. Yàlla xam na ne problème bi képp ba ma ko dégloo sama xol dafa jeex tàkk. Ci jigéen boo xam ne mu ne dafa tàqali, moom da doon ñaan baat boroom këram. Boroom këram ne du ko may baat. Fekk boobu doomam mu ngi soog a juddu, doom ja boobu liir la woon, mu ngi soog a juddu. Boroom këram nanguwu koo may baat ba doom ja dem ba am lu ëpp 16 ans, ñu bàyyi ko ci noonu. Te léegi nit ñi dañ koy xamal ne ko yow amoo droit bi, ku góor ki rek moo am droit bi, ñu tëyee la ci loolu nag, nag sa dund ci loolu. Yow ku góor ki mu ngi dem di lijjanti boppam, mën na takk yeneen i soxna, waaye yow moom fi nga toog lañ lay bàyyi. Ba pare ñu jàpp ne loolu diine la. Mu mel ni kon diine moo ñëw di la teg toor boobu, diine moo ñëw di la teg coono boobu, diine moo ñëw di la teg naqar boobu. Te comme li nga doon wax démb, xaw ma bërki démb, day dem ba benn instant kon yow dootoo joxoñ sax diine, waaye Yàlla ca boppam sax ngay joxoñ ca boppam, ndax da nga naan diine ji diine Yàlla. Te fekk na lañ lay wax du diine Yàlla, du wax Yàlla, waaye ay nit ñoo ko wax ngir seeni propre intérêt wala ngir intérêt ay buur ci benn jamono ca bañ koy def. Te lu ëpp ci nit ñi duñu xam loolu. Moo tax sujet yi ngay indi dafa nekk sujet yu am solo yoo xam ne nit ñi suñ ko bàyyee xel, liñ ci mën a jëriñoo kenn xamul nu mu toll. Moo tax wax dëgg Yàlla, macha Allah, maa ngi kontaan bu baax te di rafetlu kàddu yi nga xam ne moom ngay yëkkati, di rafetlu njëriñ yi nga xam ne yaa ngi koy amal doomu aadama yi. Te it di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax lii rek doy na sëkk. Fexe ba nit ñi libéré wu, maa xam kan mooy Yàlla seen borom, xam àq ak yelleef yi mu leen jox. Ndax li nga wax sànq ba nga xam ne nit sax su demoon ba bëgg la teg ab injustice, bëgg a làqu ci diine, da nga koy wax na ko déedéet, demeewul noonu, mbir yi nii la demee. Te nit ñi waxtu wuñ demee ba am liberté boobu ci xam li ñu war a xam ci Yàlla si boppam li mu jàngale, kenn dootu leen tënk ci lu dul dëgg. Te loolu lu ama am solo la, wax dëgg Yàlla, macha Allah, kontaan nañ ci ko.
Léegi maa ngi rafetlu loolu. Li ma bëgg a laaj, su ñëwee ci wàllu sëy, Problème bu bari la ci jigéen ñi am. Bokk na ci seen problème mbiru ñaan baat. Problème bu sonnal jigéen ñi mu ngi noonu.
Dëgg la.
Mbiru ñaan baat nag dafa yaatu. Di nga ñaan baat góor mu bañ. Amoon nooy def. Góor di nga ko ñaan baat mu bàyyi di la dundal, bàyyi di la tëddoo, ba pare du la may baat, dootoo mën a sëy. Nga dégg ñu ne ku biir du ñaan baat. Waaye mbiru ñaan baat ba tey, suñ téere yi ñun ahlu sunna dañu jàngale ne da ngay simmeeku jëlaat alal jox ko góor pour mu fasal. Diggante bii mbirum ñaan baat nañuy dundee ci société bi, lan moo ci wér ak lan moo ci wér?
Non, maam yow da ngay feeñal ay affaire yu da ngay wax mbir yu doy waar. Parce que xoolal Cheikh Ahmed Cissé, nuance boobu nga indi ci nga ñaan baat, sa borom kër na mayu la baat, bàyyi la fa ca kër ga, li ngeen war a seq ngeen koy seq. Ak nga ñaan baat ñu ne mayuñ la baat, waaye duñ def, waaye duñ la defal dara, waaye tamit duñ la fase, fa lañ lay bàyyi. Te ña koy def téere ya ñu gëm dañ cay dem ñu ne la jigéen soo ñaanee baat, su fekkee ne mayuñ la baat da ngay summeeku. Waaye léegi su fekkoon ne lii wax nañ ko nit ñi mu leer, kon ña ñuy téye ci sëy ba luñ leen fay téye? Sa waaye nag li nga sañ ca tey am na solo.
Jërëjëf, joojo moo ko wax, moo tax ma defaruwaat pour war ko sañse bi.
Macha allah. Nga xam ne léegi ma Cheikh Ahmed, li ngay wax nii dafa nekk lu am solo lool, nekk lu mat a bàyyi xel, nekk lu mat a xam. Xam nga sëy mooy li may wax rek, dafa bëri njàngale yoo xam ne njàngaleem góor la pour ay góor, njàngale moo xam ne ay góor a ko tëral ngir intérêt ay góor. Jigéen ñi lépp lu nekkub lor daanaka ñoom seen kaw lañ koy teg. Te ñoom it duñ ci mën dara lu dul ne dañ leen di wax ne lii la Yàlla wax, wala ñu ñëw ne leen lii la sharia wax. Te dama leen di wax ne sharia du téere, du jëmm, waaye làquwaay la ci nit ñi, ci ñiy wax ñu ñuy wax ustaas wala xeet yooyu. Te ñu wax la dara dara sharia moo ko wax. Ban sharia la ñuy wax? Sharia bu Yàlla la ñuy wax, wala sharia malik yuuna yi lañ lay wax comme ngir imam Malik, wala sharia ngir imam Shafii lañ lay wax, wala sharia ab kan lañ lay wax? Mais yooyu tamit nit ñi duñ xam, duñu ràññee, dañuy ñëw rek ne leen sharia nangam la wax, ñu ne ah kon dëgg la. Te ci loolu la ñuy jaar nag di teg seeni abus, di ëppal ci seeni doxalin, di teg ay nit ay toor, te lépp nit ñooñu dañuy jàpp ne lii kat lii la Yàlla jàngale, te fekk ne du njàngale bi Yàlla. Yenn saa yi nga gis ci yoo xam ne kenn xamul lu maa méttiwaay bi day weesu lu ne ci nañ la koy expliquer. Imaginez comme yow exemple bi nga joxe, jigéen ñaan baat, ku góor ki ne la mayu la baat, sequtoog yow dara, yëkkatiwul dara jox la, ba noppi bàyyi la fa nag. Imagine lu mel noonu. Xam nga loolu dafa mat a xam, maanaam lan moo waral ba maanaam nit ku góor yow soo amee soxna, waxtu woo bëggee génn ca sëy ba da ngay ñëw na ndaw si fase naa la. Duñ laaj ndaw si ndax d'accord na wala d'accordut, ndax dañ naan góor gi mooy kilifa gi, moom moo ñaani woon, kon moom mën naa fase. Te fekk na su dee ci sëy la, ci li Yàlla jàngale, sëy ñaara ko seex, ñaar ñooñu ñooy bëgg a nekk nekk. Su kenn ci ñoom bëggut a nekk, sëy boobu mënul nekk. Ndax soo demee ci alquran, nga dem ci suratu nisaa yi aaya 35, am na aaya bi ñu doon wax démb boobu di wax ar rijaalu xawwaamuuna ala nisaa, mooy aaya 34 bi, surat 4 verset 34. Surat 4 verset 35, Yàlla day wax ne wa in xiftum Shiqaaqa baynihima fa baasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynihima. Nga xam ne léegi su fekkee ne dañoo ragal ak tàqalikoo ci diggante ñaari way dencante, maa ci diggante ñaari way dencante yi, ñu ne nañu yebal ab médiateur ci wàllu ku góor ki, yebal ab médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Su fekkee ne bëgg nañoo defaru, Yàlla dëppoo naak ñoom ci loola. Suñ bëggee defaru, kon ñoom ñaar dañuy bëgg a defaru, Yàlla dëppoo ci ak ñoom. Suñ bëggute defaru, lan mooy ñëw? Ak tàqalikoo. Su tàqalikoo ñëwee it, Yàlla da caa waxaat ba tey ci suratu nisaa yi ne wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi. Ñoom ñaar ñooñu suñu tàqalikoo, Yàlla moom dana woomalal kenn ku ci ne ci ñoom ñaar ñooñu. Kon conflit yooyu ñuy créer, muy jur ay problème, ñuy teg ay toor jigéen ñi, loolu dadul njàngaleem Yàlla, loolu yëfu nit ñi la. Ndax góor ni mu amee ay àq ak yelleef, noonu la jigéen amee ay àq ak yelleef, donte nag góor ñi am nañ benn daraja ca ñoom. Comme ni ko Yàlla waxee ci maanaam surat 2 aaya 228, muy suratu Baqara aaya 228, ca mujjug aaya ba, mu ne wa lahunna mislu alladi alayhinna bil ma'ruf, mu teg ci na walirrijaali alayhinna daraja. Maanaam jigéen ñi kem ni ñu amee ay yelleef, mooy ay devoir, kem noonu la ñu amee ay àq. Xam nga fii soo xoolee suñ société ni muy demee, danaan lii jigéen la war, lii jigéen la war, lii jigéen la war. Waaye léegi jigéen ana droit moom? Li ko war rek lañ koy fàttali.
Te muy dëgg.
Waaye duñ ko wax mukk ay droit am.
Te muy dëgg.
Parce que dañuy doxee noo xam ne dafa mel ni moom amul ay droit. Luñ ko teg da ko war a tegoo. Lu xew ñu ne ko muñal. Suñ société foofu la lay yóbbu. Luñ wax ñu ne la muñal. Xam nga luy jeex lañ lay wax muñal.
Waaw.
Waaye lu amul àpp noo koy muñee? Loolu koy xanaa mooy deewal.
Waaw, mu deyal la ñuy jaawale muñal.
Ok, noonu lay demee. Xam nga ñoom deewal lañ lay wax, loolu bokkut ak muñal. Waaye da ngay gis ne ñoom góor ñi ñoom seeni droit la ñuy imposer, seeni devoir des fois seen yoon du ci nekk. Maa xoolal
rek. Dégg sax ñuy wax góor muñal.
Ok, te xoolal Cheikh Ahmed, bàyyi xel détail bi. Góor ñi jamono bu ne seeni droit la ñuy wute imposer.
Dëgg la.
Seeni devoir duñ ko fàttali. Jigéen nag devoir am lañ koy imposer, waaye droit am kenn du ko fàttali.
Dëgg la.
Yaa ngi gis?
Bu baax.
Ni ñu wëlbatee mbir yi, góor gi moom droit am lay wane, lii dama ci am droit, waaye léegi devoir yi nag. Jigéen ñi ñëw ne la yow lii sa devoir la, léegi droit am yi nag.
Dëgg la de.
Te day mel ni lii Yàlla joxu ko jigéen. Te Yàlla dafa wax ne jigéen ñi ni ñu amee ay warugar, noonu la ñu amee ay àq. Donte nag góor gi am na ab daraja maa ci seen kaw ñoom. Comme noonu ma la waxee ci wàllu ñaan baat, ni góor amee droit ci tas, noonu la jigéen amee droit ci tas. Léegi nag même summeeku boobu ñuy wax sax, dama la ci wax benn affaire boo xam ne ñoom nañ koy waxee na mu demee sax du benn.
May ma foofu balaa ngay ñëw, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan ci ay jigéen, ngeen am questions yu jëm ci seen wàllu diine ak seen jëkkër yi, li ñu leen di def ak seen goro yi ak seen njëkk yi ak lu mu mën a doon, da ngeen di yónnee seen questions ci nomba Sénégal la. Obviously di nga def 0022221, nga def 77, nga teg ci 654, teg ci 8050 pour nga laajte sa question. Soo yónnee audio, waxal mu leer, please.
Yéen ñiy déglu waxtaan wi di ay jigéen ñu leen di abusé ci turu diine, ngeen bëgg mu leer tey, ñu indil leen ci wax ju Yàlla wax ci Alquran te kenn du ko weddi. Da ngeen di yónnee seen question yi ci 77 654 80 50. Loolu ngay def. Mohamed li da nga pare pour défier ko, amul problème. Demal sa live nga défier ko fii moom li nga mën rek mooy toog seetaan tàppat. Jërëjëf, gis naa sa commentaire. Léegi yaa ngi doon wax nga ne lu jëm ci wàllu simmeeku ñor na jigéen ñi lool.
Xam nga summeeku, maanaam soo demee ci yenn barab yi, comme lu mel ni suñ mbokk saalum saalum yi des fois, maanaam niñ koy waxee day mel ni dafa war. Te Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga summeeku Yàlla da koo jàngale ci Alquran, waaye dafa am lum ca wax balaa muy wax summeeku. Summeeku nekkul li jiitu. Kenn ku ci ne mën na dem ci surat 2 verset 229. Surat 2 verset 229.
Mooy suura 2 verset 259.
Waaw kay, no, 229.
29, 229.
Yàlla day wax ne at talaaxu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Mu doog a ñëw nag ci loolu ñuy wax ñoom. Est-ce que xam nga ne Yàlla dafa am lu mu wax góor ñi ne leen wala yaxillu lakum an taaxudu mimma aataytumuhunna shay'an. Yàlla mu ne daganul ci góor ñi ñuy jël lenn ca la ñu joxoon jigéen ñi. Looloo njëkk, loolu la Yàlla njëkk a wax.
Dégguma de, nga ne Yàlla mu ne non, man da non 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 non. Cheikh Mbacke ne xam nga yow sa gàmm ci boppam moo Non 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 non, du ma la may.
Wuy ma. Wuy ma, wuy ma.
Xoolal, yow sa gàmm ci boppam moo neexut a wër. Maa ngi doon jéem a sérieux mais mënuma ko. Fii li ñu xam mooy soo fasee jigéen mu génn kër gi, nga laaj ko xaalis mu jox la.
Demeewul noonu de.
Suñ papa yi de, suñ papa yi ak suñ maam yi.
Waaw.
Ak Ibnu Rusdi lii leen wax, borom xam-xam yi lii leen wax. Yow moom sa problème mooy dañuy ànd nii ba mu yàgg nga jàdd yoon. Man du ma mun a xam nu may àndateeg yow.
Léegi xam nga nooy def, xam nga nooy def.
Waaw.
Yaa ngi ak sa téléphone.
Man ma lay topp ba mu sës, mu ngi nii kay.
Surat 2.
Waaw.
Verse 229.
Atalaaqu marataani.
Waaw.
Fa imsaaku bi maarufin. Tasrihu bi ihsaanin. Yi ñuy takk sëy sa den koy jàng muy ñaan gu ne wala du ñaan.
Non gars yi, non gars yi, xam nga si
Ñoom maa ngi jégalu, ma xam-xam bi soriwul.
Sénégal yooyu la ñuy def fi mu toll. Sénégal dañuy xut ba sax nga xam ne discours la nit ñi naan amin.
Man bu ma toogee ci sëy ni ñu koy jàng, dama naan amin. Pour man ñaan gu neex la su dee si nii moom encore du ñaan. Yàlla baax na.
Boobu Yàlla day wax ne fase ñaar la.
Waaw.
Mu ne da ngeen di jàpp ci rafetal wala ngeen tasaaroo. Léegi non, mu ne da ngay jàpp ci njekk wala ngeen tasaaroo ci rafetal.
Da ngeen di jàpp sëy bi ci muy rafet.
Da ngeen koy jàpp ci njekk.
Ci njekk.
Waaw, wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet.
Wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet.
Wala ngeen tasaaroo tasaaroo bu rafet. Xoolal li Yàlla wax.
Loolu moom Loolu
Jàpp ci njekk wala tasaaroo bu rafet.
Loolu nuñ koy déggee, noo ñu ko mën a expliquer?
Mooy soxna si soo koy jàpp da nga koy jàpp ci njekk, mooy ca nañu war a jàppee soxna nga jàppee ko noona.
Oh là là, kon yow Yàlla dafa galant.
Waaw, da non, mooy li ñu mooy njekk, mooy bienséance, li tubaab di wax bienséance.
Ah, bien sûr.
Mooy xam nga, maanaam xam nga nit da ngay jàpp wala jàpp.
Dëgg la de.
Waaye cof cof du jàpp.
Ah non nag.
Da ngay jàpp.
Da ngay jàpp, surtout soxna.
Da ngay jàpp ci njekk.
Ci njekk.
Waxul nga jàppee nu mu la neexee de.
Non, soo jàppee ci njekk, ça veut dire que saaga amul, dóor amul.
Déedéet.
Oh là là, waa aaya bi moom xanaa ustaas yi xamuñ ko yow.
Ma wax la affaire fase moo damay wax ne dama leen wax ne fase.
Non, continuer ci aaya bi, aaya bi baax na, ñëwal ñu ci aaya bi, demal demal.
Non, yeggali ko, yeggali ko. Li ma lay wax foofu la nekk rek, lii la lu ci topp.
Wala yaxillu lakum an ta'xusu bima aataytumuhunna shay'an illa an yaxaafan ala yuqiima
Hududallahi. Léegi bàyyil ma ñëw nga gis. Xam nga Yàlla dane bi mu waxee lii ne fase ñaar la.
Waaw. Waaw.
Nga xam ne ñaari yoon nga mën a fase jigéen jëlaat ko. Xam nga ñaari yoon nga mën a fase jigéen Mu jàpp idda ba mu mat, nga jëlaat ko. Ñaari yoon la mën a nekk.
Bu ñetteelee luy xew?
Su ñetteelee loolu ba'da zawj.
Luy
Maanaam su ñetteelee, su jàppee idda ba mu mat, dootoo ko mën a takkaat.
Waaw.
Lu dul dafa sëy keneen ba tas.
Léegi su fekkee mënuma koo takk, ma ne ko booy kaay ma kii, xam nga, ma jox ko ma jox ko gaas maalang mu takk ko, ma ne ko fasel ma takk, xanaa loolu Yàlla war na ko.
Baara Loolu mooy baara yëgoo, comme théâtre ba fi amoon bu njëkk ba ci waa Saint-Louis. Mooy loolu la ñuy wax ñoom baara yëgoo.
Baara yëgoo, baara yëgoo war na dagan xanaa.
Non, mais li Yàlla wax sax, problème bi mooy li Yàlla wax sax, maam ñoom ñu yegg sax daa mënta ne.
Mooy lan?
Maanaam jigéen nga ne ko fase naa la, mu jàpp xidda ba xidda ji mat, nga woo ay seede ñu doog a compter benn. Yow da ngaa mës a gis sëy bu tasee noonu fii? Yow dañ naan la fase naa la rek, ne la fase gi tàbbi na, wala ñu ñëw ne la góor su la waxee fase naa la ñetti yoon tàbbi na, demal seen kër, te loolu wéru.
Gis naa ci benn waaju mën a fen.
Ah, lu la ñuy wax.
Wax loolu ak kanamam gu ndaw googu muy mel ni xooxi sump. Cëm man ko
Non, ko am na ci ku ma ci gis moom, kooku moom da cee boole am fit.
Moom la, mooy boroom kanam gu ndaw gi rek, xaw ma sax
Waaw, da cee boole am fit di wax loo xam ne tegu ko fenn.
Léegi kon Cheikh Mbacke, baal ma tuuti mu leer. Li ñu wax ne mazhab bi wala téere bi mu ne boo waxee sa jabar fase naa la benn yoon dootoo ko takk, loolu Yàlla waxut loolu.
Fenn.
Ok, kon su ma la déggee yow da nga ne dangay fase jigéen, mu toog ci kër gi, doo ko xatal, doo ko bundu xatal.
Te doo ko génnee.
Te doo ko génnee, waaye moom it du génn.
Ah kay, teyit yaa koy yor.
Te yaa koy dundal muy zonse di filaale ci kër gi. Ba gis ñetti règle ba pare. Nit ñi door a ñëw seede. Nga ne leen suma soxna si maa ngi koy fase, mu génn, loolooy benn.
Jeex na, mooy benn.
Cheikh Mbacke, kon man suma fase yu bëri teguma ko fen.
Ah, looloo fi nekk.
Kon man musuma fase jabar, erreur la woon.
Erreur la. Gars yi nee naa leen bëri nañu takk jabaru jàmbur te xamuñ ko.
Non, man foog ma jëli suma jabar, surtout ki ma ci gënoon a nopp moom day ñëwaat ci kër gi.
Est-ce que yaa ngi gis bu baax?
Dara, xoolal, dama ne nii rek mu ne nii, ma ne maanaam da man daal te fase bi dëgguwut suma xool sax, man fase wu ma de.
Non, des fois da ngay wax nii sax, des fois sax nga mer wax nii rek ñu ne tàbbi na.
Daa am na fi sëriñ bu mag.
Da ngay ñoom da ngay wax rek, ñoom da ngay wax rek ñu ne tàbbi na.
Xoolal, am na fi sëriñ bu mag ci réew mi, taalibe mu am problème ak jabaram, ñuy régler, sëñ bi takk ko dugal ko ci kër gi.
Waaw, loolu.
Waa si am na, duñ wax tur, duñ wax sant bi, waaye am na ci réew mi. Waa léegi kon su fekkee ne kiñ fase mënta gis règle nag?
Moom day toog 3 weer. Kii gis règle moom ñetti règle la. Ki nga xam ne gisatul règle wala ki nga xam ne du ko gis, comme ni tubaab jox aménorrhée, kooku 3 weer lay toog.
Nattale 3 weer bu paree ñun ñu
Ñu woo seede, ñu ñëw seede. Mooy li Yàlla wax ne soo demee ci surat 65 verset 2, suratu Talaq: fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum.
Loolu mooy lan?
Yàlla mu ne li mu waxaat fii ci aaya bu njëkk bi nekk Baqara.
Waaw.
Mu ne àpp ba su matee, mooy xidda ja su matee, na nga jàpp ci njekk wala nga tàqalikoo ci njekk, te ngeen seedeloo ñaar ñu màndu ñu bokk ci yéen.
Ndeysaan, ndeysaan. Cheikh Mbacke, xam nga ne li nga jàngale nii, bu ñëpp doon fase nii, kenn du fase yaay fase doom.
Déedéet.
Ba pare doo tas ak nit, ba pare nekk ak moom noonu.
Noonu mënta ne. Kon ci njekk la la Yàlla di wax, njekk wala mun a ci lu rafet la la Yàlla di wax.
Oh la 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 la. Léegi Cheikh Mbacke, ma laaj ci turi jigéen ñi, boo ñaanee baat mu bañ, sa waajur yi tas sëy bi, am nañ ci droit?
Déedéet. Yàlla day wax ne waajur wi ci boppam, Yàlla da ko wax na ko bu mu forcer doomam ngir mu bañ a delluwaat ak jëkkëram.
Ay. Kon waajur mënta tas sëy?
Mukk, lu ci yoonam.
Saalum de waajur yaay tas sëy te xam nga ci dara.
Daal yoo xam naa ci dara bu baax.
Waaw, bu ngoro gi neexul moom ñu nangu seen doom, moom nga toogee ne benn ustaas du la dimbale, nga topp ci ginnaaw sàkket yi di ak ëtt wàllaa bi wër ba bëgg a dee, jooy ba dagg, nga dem wuti sëriñ mu ñaanal la, amoo pexe nga def ko noonu, foo ko romb naa doom xaj doom xaj.
Tey jàpp.
Xam nga li ñuy wax affaire dogloo Saalum, ñoom dañ ko fonk ñoom. Da nga ciy gis koo xam ne dina yor bor cib tas. Doomam ay dem ba doon mag fay ko. Wala léegi nga yor bor, góor ñëw ne dalaa bëgg a takk, nga ne ko man kat damaa yor bor fee, lam lay jox ca ngay fay sa jëkkër ju njëkk ja. Soo xoolee xam ne soo xamee Saalum la nga xam loolu ko.
Déet, den koy teg nii.
Waaw.
Na la dafa ameel jëkkër ji nangam.
Ok.
Boo fayee ñu may la ko.
Jeex na.
Nga fay jël mbata jaam bu ñuy jaay. Léegi Cheikh Mbacke, li ma doon laajte. Yaa ngi woon ci aaya bu ma neexal.
Aha, bismillah.
Mooy sura 2, non, sura 2 verset 229.
Dogloo.
Continuel aaya boobu, dafa mel ni dara.
Waaw kay, muy dogloo bi. Xam nga dogloo.
Waaw. Nan la jigéen mën a simmeekoo am dogloo?
Waaw kay, Yàlla dane góor ñi ne njëkk a waxal balaa dara di xew. Jigéen soo ko fasee, dafa wax góor ñi ne leen daganul ci yéen ngeen di jëlaat ci li ngeen ko joxoon dara, daganul ngeen cee jëlaat dara.
Jigéen ñi déglu leen de. Cheikh Mbacke, répétel nga ne Yàlla lu mu wax.
Lim njëkk a wax. Dafa am ñaari disposition.
Waaw.
Bu njëkk bi nag mooy góor ñi daganul ci ñoom, wala yaxillu lakum an taaxuzu mimma aataytumuhunna shay'an. 229 la, du 129, 229, ay 229.
Maa ngi jàkkaarloo moom ni xam nga yow da ñuy jaay muus yenn saa da ngay créer say aaya kenn du ko gis, mais léegi dama lay topp benn par benn.
Non, man du ma def loolu, man kay lu ma la wax soo demee fekk ko fa incha allah.
Léegi bii moom maa ngi jàkkaarloo moom.
Dane sa aaya 229.
Waaw.
Du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon. Illa an yaxaafa allaa yuqiima xuduudallahi. Fa in xiftum allaa yuqiima xuduudallahi fala junaha alayhima fii maftadat bihi. Foofu la dogloo soog a ñëw. Dana léegi góor ñi su ngeen fasee ak su fekkee da ngeen a tas ak jigéen, du dagan ci yéen ngeen jëlaat dara ci li ngeen leen joxoon. Lu dul ne da ngeen a ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo. Xam nga góor mën naa joxe dara, la mu joxe woon ba mu koy joxe mu nekkoon lu mu loo xam dafa seddoon xolam ndax béggoon na ca soxnaam wala nangam. Soxna si tas waaye xolam mayu ko mu bàyyee ko ko. Yàlla li ma njëkk a wax mooy daganul nga jëlaat dara ca la nga ko joxoon. Lu dul ne nag yéen ñaar da ngeen a ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, mooy ñàkk jëlaat dara googu. Léegi nag su leeree ne maanaam munoo leen taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, Yàlla mu ne du aay ci yéen ñaar loo xam ne da nga cay jotoo, loo xam ne day tax nga moom sa bopp. Fala junaha alayhima fii maftadat bihi. Nga xam ne kon jigéen lii tax mu maa ñuy wax dogloo, ku góor ki Yàlla dalaa wax ne la yow yaa joxe woon, daganul ci yow ngay jëlaat dara ci li nga joxe woon. Su fekkee ne nag maanaam fi la Yàlla yemloo munoo faa yem, kon yéen ñaar du aay ci yéen loo xam ne da cay jotoo, nga xam ne ku jigéen ki da koy joxe, ñu ne diggante bi foofu la yem.
Maanaam su ma bëggee comprendre, parce que man su ma comprendre rek gars yi comprendre léegi dafa xaraam
Nga jël.
ci góor bu jox jigéen ak lu mu mën a doon. Tas am mu jël ca lam ko joxoon, loolu dafa xaraam. Ok, waaye lan mooy waral kon jigéen joxe doglo?
Mooy léegi ku góor ki dafa xaraam ci moom, daganul ci moom mu jël la mu joxoon ndaw sax.
Ok, boobu leer na.
Léegi nag su ko leeree na moom la mu joxe noonu, moom xolam mayu ko mu bàyyee ko ko. Yàlla mu ne du aay ci moom ci vraiment ci ku jigéen ka loo xam ne da koy joxe ngir moom boppam.
Maanaam tey mu mayoon la kër, may la oto, may la xaalis bu bari, may la ay or, ngeen tàqale ko, xaraam na góor gi mu ñëw jël si or yi. Waaye nag aayut yow jigéen ji nga yëkkati dara jox ko.
Ku góor ki su waxee ne lii maa la ko mayoon, ba ma la koy may sëye taxoon ma may la ko, comme dangay tas, lii moom duma la ko bàyyi ak lu mën a xew, ñu ne la yow Yàlla dala wax ne daganul ci yow nga jëlaat, nga ne waaw, même Yàlla su ko waxee it Lii moom du ma ko bàyyee lu mën a xew ba ma koy may sëy taxaw. Yàlla mu ne su boobaa du aay ci ku jigéen ki loo xam ne da cay jotoo.
Maanaam su boobaa ci alal ji ko góor gi jox, ci lay seet dara jox ko.
Jox ko ngir moom boppam.
Léegi nag loolu dafa am lu ko réglementé ne bu doon ñetti oto la jox ko benn, xam nga oto yi dafa gën a cherante jox ko bu wala am wala amul lu ko réglementé.
Wala junaha alayhima fi ma aftadat bihi, loo xam ne yéen da ngeen ciy wax ba déggoo rek. Dana du aay ci yéen ñaar.
Mais foofu Mais foofu problème day am, xam nga lu tax? Alal nu mu neexee ci xol, góor yëkkati alal jox la ko, jigéen ñi nag oustaz dañu féroce de. Dañ lay def loolu loo xam ne dangay dafay mel ni dañ la liggéey te fekk liggéeyuñ la, loxo yu nooy rek ak jàmm ju bari. Léegi góor mën na bëgg alalam bëgg boo xam ne loo ko jox, loolu négocier mu bañ, loo teg ci table bi dafay bañ, tegal la xarta xarta. Bu dee ñetti oto nga ne ko ñaar laay jël, mu ne du ci dal. Jigéen gi tam bëgg buggut a delloo alal ji. Su ñoom ñaar ñëpp bëggee, kii moo moomoon joxe, xaraam na ci moom mu jël waaye mënta baale. Kii bëggee na bëggee goo xam ne mere na góor gi ba su sañoon la des sax da koy jël, moom lam am bugg cee joxe dara. Léegi su boobaa suñ nekkee situation bi, lan moo koy régler ba tey?
Maanaam ndaw si kii moo joxe woon alalam ne moom mënta baale. Yow dañ laa joxoon nga jël, kala joxoon moo ne comme léegi bam la koy jox sëya taxoon, te léegi sëyatu leen, lam la joxoon delloo ko. Lam lay laaj soo ko joxut doo mën a moom sa bopp. Léegi su boobaa ñaar mooy taxaw: sa liberté wala alal ji. Soo nanguwute joxe alal ji doo moom sa bopp, soo joxee alal ji moom sa bopp. Noonu lu ko Yàlla lijjanti.
Mais Yàlla daf ko gën a lëjal waaye kay lijjantiwul dara.
Ah def lii da ko lijjanti. Parce que léegi yow maanaam xam nga nit sa bopp moo la war a gënal lu mu mën a nekk.
Non, bii moom gisuma ci logique.
Ah, ndax la?
Yàlla ci boobu moo ko lëjal, déglul. Man xaaral, man maa joxe 1 milliard jox ko suma jabar. Suma jabar bëgg naa ko mbëggeel boo xam ne mu ngi may bàyyi neexuma. Xam nga góor yenn saay mu topp la ci alal wala bañ laa fase, xam nga lu tax? Dafa doyalut, waaye alal ji sa ñoru. Parce que ku mën a génnee milliard mayee ko rek amoo problème boo ko jotaatu.
Dëgg la.
Léegi nag man damaa gis Birgit mu neex ma takk ko, yëkkati 1 milliard jox ko. Ñu dem tuuti mu taalal ma cuuraay, toggal ma may seddi seddi. Noo baal ma ko, sëy bi dama bëgg mu tas. Léegi xaraam na ci man, Yàlla mu ne xaraam na ci man ma jëlaat suma alal moom Yàlla. Ba pare mu ne su ma bañee na ndaw si négocier ak man. Négociation lu ma teg ci table bu ndaw si bañee ma bañ, du am liberté. Logique amu ci.
Ndax la?
Ok, li tax logique amu ci, ndaw si den ko mayoon te bëggut a delloo.
Mais léegi dafa am benn affaire bu am. Gis naa
Léegi nag delloo bi su ko defut du am liberté, kon kay mayuñ ko, den koo tënk.
Maanaam dañ koy natt ndax ku jigéen ki sëy bee ko ñor wala alal jee ko ñor.
Léegi alal ji moo ko ñor, léegi nu muy def?
Su ko alal ji ñoree tam kii moom alalam la ko joxoon, mu laaj ko alal nag ko jox. Su ko joxul du moom boppam moom.
Léegi man am na jigéen ñoo xam ne amuñ lu ñuy perte, den la koy bañ a jox, jël alal ji dem toppatoo seen business, dox seen àdduna. Du ñoom seen liberté soxlaatuñ, parce que su ñu ko bëggee dañuy dem ñu okkale ñu ñëwaat toog di la xool, duñ bouger
Ba tey. Ba tey su boobaa it nga non, mais xam nga nag dafa am benn affaire bu am, maanaam Yàlla suy jàngale ki gëm lay waxal. Parce que même soo demee ci aaya 229 bi ci suuf si lan la wax? Dana tilka xuduudullahi fala taataduha. Lii mooy
Bu ci dof yi kenn du ko def, waaye noo may waxee dóor neen Manchester, taluma sa Manchester, lii mooy lan? Yow moom dama lay bloqué. Ah, ñëwal ci yàq na suma life bi.
Xam Yàlla day wax ne lii mooy limite yi Yàlla tëral, kon bu leen ko jéggi. Xam nga loolu su ko Yàlla di wax, ki gëm lay waxal. Maanaam yow mi gëm, yow la Yàlla di waxal lii. Moo xam yow mi gëm tey góor ak yow mi gëm tey jigéen, yéen la Yàlla di waxal ci lii.
Waxoo dëgg El Malick, 0-0. Continue ko sax, kii dafa bëri problème waaye fekk moom a toog xam na ne Manchester lay supporté, yëguma ko, maa ngi ci jigéen ñi mu naan ma 0-0 ay 2-0. Xam nga kii tooñkat la, naa la bloqué, maa ngi jéggalu.
Te xam nga affaire bi foofu la nekk. Yow ku góor ki dangaa gëm Yàlla, del bàyyi xel nag Yàlla suy wax ci Alxuraan ci domaine yi ñi gëm lay waxal.
Xam nga nag bokkut ak ngëm-ngëm goo xam ne dañ koy def aada, waaye day nekk ngëm-ngëm goo xam ne mbiru pas-pas la, muy mbiru conviction la, nekkul rek mbiru tradition comme ni nga xam ne noonu lañ koy dundee ci lu bari. Xam nga Yàlla li mu jàngale mooy yow ku góor kii da ngaa nekk ak sa soxna, xëy na comme ni nga ko waxee, bég nga ci moom wala bëgg nga ko, nga yëkkati alal jox ko. Am na ci koo xam ne su la joxoon ay milliards it, su Yàlla waxee ne daganul ci yéen ngeen di jëlaat ci li ngeen leen joxoon dara, moom la ca topp sax du ca yegg, moom day bàyyi, ndax xam na ne alal ji moom moo ko amoon joxe ko te mën na koo amaat, du problème. Waaye am na ca koo xam ne ba mu koy def moom dalaa bëggoon a bégal rek, am num la téyee. Kooku moom téye la moo ko ñoroon, alal ji dala ko doon neexalee ngir mën laa téye. Kooku ci stratégie la newoon. Kooku nag lu ci bari stratégie ba mu doon tëral, lam ca bëgg su ko amul moom day braqué wu, danaan comme amoo ko léegi man comme man li ma bëggoon aw ma ko, kon man li ma la joxoon dama koy jëlaat. Del xool doxalinu chantage kat lu ci bari naka lay demee, xeet boobu la, moom deful ngir Yàlla.
Ok, mais xam nga atte Yàlla la ñuy wax, atte Yàlla dafay generalize.
Waaw.
Cheikh Mbacke, di nga bëgg jigéen mu sincère ci yow, wallaay danga ko bëgg. Ba loo am jox ko, loo xam wax ko, foo jëm yóbbu ko. Jigéen ji bëgg la aussi. Mu nangu laa sëyal te Yàlla tax. Ngay yëkkati di ko jox te doo sóoraale bés bu ñaaw. Koy ànd ak nit di sóoraale bés bu ñaaw rek, ànd ba dëgguwul. Nga yëkkati sa kayiti kër, yëkkati lépp sa àdduna jox ko. Kooku daf doon sëy, li nga ko may moo ko moom. Léegi tas am na. Yàlla ne daganul góor gi jël alal boobu moom leer na, bu ci Yàlla emoon amuñ problème. Mais la ci Yàlla teg moo logiqueul ci suma bopp bi ba tey mënuma ko comprendre. Xaar, baal ma daan, baal ma daan.
Non, xam nga tax mu
Moom Yàlla mu ne daganul góor gi jëlaat, du problème, loolu leer na, waaye yemu ci. Daf ne suñ déggoowut na ko jigéen ji.
Maanaam suñu ragalee ñàkk mën a taxaw ci fi leen Yàlla yemloo, ma Yàlla day leen bul jëlaat.
Waaw.
Nga ne ah Yàlla de lii la wax, waaye man wax dëgg Yàlla sama xol mayu ma ko.
Ok, léegi su boobaa jigéen ji na jël ci alal ji jox ko, te Yàlla waxul ñaata ak lan la war a joxe.
Fii maaftadat bihi day wax ne fala junaha alayhima, du aay ci yéen ñaar loo xam ne da ngeen cay jotoo, loo xam ne da nga koy def ngir moom sa bopp. Mais nag am na benn affaire bu ma bëgg a bàyyiloo xel, nga bàyyi ko xel. Nga bàyyi ko xel ci psychologie humaine, ci nit ci boppam.
Waaw.
Yow loolu dina yomb ci yow te dina yomb ci nante yi seetaan.
Waa nante moom ba tey leerut moom.
Cheikh Ahmed, gis nga jigéen buy sëy te la mu doon sëyee mu nekk lu sincère ca moom, su tas amee alal du ko téye. Bàyyil xel li ma wax.
D'accord ma de.
Yow mii sa bopp, soo àndoon ak nit ànd bu sincère, nit joxoon la dara, mu dem ba problème ñëw mu laaj la lam la joxoon, te yow nga àndoon ak moom ànd bu sincère, laaj gam la koy laaj, su la ko xasee laaj rek loolu dalay lakk yow.
D'accord ma de.
Ah non, su la mais ay mbir am la.
Non, non, parce que du Alxuraan, xel la quoi, am naa xel man, d'accord ma.
Non non, d'accord.
Léegi lu tax d'accord ma mooy xanaa xamoo ku sincère, ku dëggu, bëgg la mbëggeel bu sincère, bu tasee moo gën a soxor ku sincère.
Non, mais nag xool, moo gën a soxor ci sa jëmm ji.
Léegi nag sa alal ji sax sa xol bi lay kepp, jaral ko dee ne doo ko laal. Te wallaahi ba ngeen di sëy ku sincère la, ku la bëgg la, amul benn problème.
Ba tey.
Waaye bi tas amee ba pare nga war koo génneewaat kër gi, mu wàccaat oto bi joxaat la ko. Non, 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 jigéen bu
Non, non, naa la xamal de, gis nga ku sincère dëgg-dëgg, man li ma xam, man ku sincère dëgg-dëgg, situation boobu su taxawoon moom nga ñëw laaj ko alal ji te mu leer la ne feeg joxu la alal ji du am jàmm ci yow, dala koy jox am jàmm. Te li ma la wax xalaat ci.
Non, non, man xam naa psychologie jigéen. Psychologie jigéen moom sañ mun naa cee bind téere. 80% ci jigéen ñi mun naa kitaabu ne Jamono biñ lay bëgg ni ñuy sincère, bu sëy bi jeexee te kontaanuñ, ñaar moo leen di dal: ñu am dépression, feebar ba suur góor, wala ñu agressif sa kaw ba bu leen wóoroon ne buñ la reyee duñ dem kaso, duñ dem safara, den lay rey.
Xam mais loolu ci jëmm ji la, mooy li ma wax.
Ci jigéen ju sincère. Waa léegi xaaral rek. Léegi nag comme mënut laa rey, alal ji ak doom yi dina la ci cotti cottee ba nga xam ne mere na la. Lii mooy
Mais nag xam, d'accord, mais gis nga, xam nga par exemple, alal ji ak doom ji dana wut num la ca téye.
Très bien. Léegi alal ji la Yàlla wax ñu séddoo, fa la problème bi de.
Day fekk moom buggut a mucc ci yow. Gis nga ki, gis nga ku doyal ci yow dëgg-dëgg. Waxuma la sa alal, waaye sa jëmmi bopp ji képp gis ko day diis ci moom. Lépp loo xam ne, xaaral ma wax la, xaaral ma wax la, gis nga lépp loo xam ne mën na tax nga am accès ci moom, da koy dagg.
Non, ku doyal nga wax, Cheikh Mbacke.
Ay, loo wax?
Non, non, waxuma la ku doyal de.
Non, maanaam koo xam ne dala mere benn mere bi, ndax xëy na na ngeen tasee rafetul, te moom mu sóor moom, xaaral ma wax la. Maanaam ki sóor ni mu sëyeeg yow, sëyeeg yow ci sincérité, sëyeeg yow ci dëggu, nga xëy fayee ko lu wuuteeg loola, kooku dalay suur yow.
Dëgg la. Non, na xaaral, dama la bëgg a xamal ni jigéen bu suur, bu la suur, bu amee ngor, boo nekkoon président de la république sa bëggut la. Am na jooju wee. Balaa muy nekk joueur daf doon doxaan benn jigéen, mu ne ko nobbuma la. Mu gagné ballon d'or, àdduna yépp di daw dem këram, mu ne ko nobbuma la. Ñu dem ba mag mu nekk président, mu ne ko nobbuma la. Jigéen bu la bëggul.
Kooku dafa sincère.
Waa, bëggu la. Waaye nag maa ngi lay wax ci ki la bëgg.
Non, mais dafa am ndànk. Jigéen bu la, yow naan te nga bàyyi li nga wax. Jigéen bu la bëggul bëggu la. Yow ki nga wax mooy ki bëggul te sincère.
Thank you, fa laay waxee.
Waaw, ku sincère. Am na ñoo xam ne maanaam yow fii des fois nga gis nit ñoo xam ne ni Yàlla xam doy na.
Yow tam ñun blessé de guerre leen, ay victime leen, loolu kay bu sori. Ma ne ko ñun blessé de guerre leen, gaañoo neen nu ne suma yaaya feebar mu nga hôpital.
Yaa kay yaa ngi gis.
Waraam ji amul benn xel, ñun blessé de guerre leen, am problème. Mais li may wax mooy jigéen ju la bëgg te sincère, su xasee ba ñàkk la te bëggut laa ñàkk, daf la nopp. Sincérité bi dafay mujj doon xeex, mbëggeel gi dafay mujj doon mbañeel.
Waaw, xam nga.
Léegi su boobaa nu ko lislaam di réglé? Léegi su kaa bi amee, nu ko lislaam di
Xam nga Yàlla moom lim ko réglé dafa yomb. Yéen da ngeen doon sëy. Yéen da ngeen doon sëy. Bi ngeen di sëy, maanaam da ngeen a nekkoon ñoo xam ne dañuy ànd ngir Yàlla ci sëy. Yàlla dogal alal dox na seen diggante. Alal jooju, xam nga waxuñ la nga joxe lu fi nekkatut. Waaye comme misaal yi nga wax, joxoon na la ñetti kër wala joxoon na la ñetti oto ak kër. Ndax boobu yéen a ngi nekkoon ci sëy moo tax mu def ko. Nga dem ba ne yow bëggatoo sëy bi. Mooy la comme bëggatoo sëy bi kay, bul bëgg sama alal, delloo ma ko. Donte Yàlla nee na ma bu ma jëlaat dara ci affaire yi, yow bëggatoo sëy bi. Parce que boobu day fekk na ndaw ci si boppam moo bëggul. Xam nga jigéen, xoolal Cheikh Ahmed, góor moom su la fasee, bàyyil xel, góor su la fasee du lijjanti ci yow dara, da lay bàyyi nga dem. Lu mu la joxoon mën na la ko bàyyee. Waaye ku jigéen ki su fekkee ne moom ci boppam, su fekkee ne ku jigéen ki ci boppam moom moo bëgg a tas, te ku góor ki joxoon ko alal, comme moom bëggatul, na bañaale alal ja.
Waa léegi su fekkee bañul alal ji nag, nu ko lislaam di réglé?
Kon kay bañul waa ji.
Non, mën nga bëgg alalu waa ji te bëggoo waa ji. Non, ay man moom maa fi nekkal jigéen ñi, loolu moom dañ koy def moom.
Non, xam nga loolu jigéen dañ koy def.
Ñaaw nga Modde, xaaral, man am naa koo xam ne góor gu baax a ko bëgg, mais góor gi français yu muy laaj su ne sawa sawa bi, maanaam da koy énervé ba moom nobut góor gi. Ñun mën neen laa ba maanaam suma jigéen ñi, comme may seen ambassadeur, mën neen laa ñàkk a nopp, mais nopp sa poos.
Day am.
Amuñ soxla sa jëmm ji, sa gémmiñ gi xesew ak bu set, seen yoon nekku ci, mais sa alal la ñu bëgg. Léegi ñooñu boo leen tàqali ko te yow alal ji nga bëgg, nooy def?
Non, mais xam nga li nga wax noonu lu am la, mais damay wax benn affaire.
Yàlla bàyyil xel, dama ne la Yàlla suy wax moom ki gëm lay waxal. Gis nga, loolu mooy données bu njëkk bi. Léegi nag ki gëm moom su demee bay dugg ci mbir, lan moo ko cay dugal? Xam nga léegi par exemple li nga wax yow, koo xam ne gis nga góor su la waxee ça va, yow sa xol di bëgg a dee. Soo ko gisee di bëgg a dee. Kooku ñëw ne yow dalay takk si yow, nga nangu, te yow bëggoo koo gis yow, mu jox la alalam nga jël. Ñu yóbbu la nga sëyi këram, nga nekk ak moom, te yow bëggoo ko, alalam nga bëgg. Kooku kay sax lañu war a topp sax ngir mu fay.
Nangu na léegi, ah, c'est ça la logique.
Ah, su fekkee ne yow bëggoo, comme yow bëggoo, man damay wax benn affaire. Nit soo ko bëggul
Non, non, bul sonal sa bopp, leer na, logique bi kay ñëw na. Comme man su ma ñaawaay beeg su ma kanam gu bon gi ñoru la, su ma poosa la ñor, nga dugg ci man ngir poos, ma fase la, laaj la xaalis bi. Waa ya man maa xamutoon logique, waaye Yàlla logique na, dëgg la.
Non, xam nga Yàlla mooy li may wax rek. Yàlla moom suy wax dafa am groupe bi muy waxal. Dafa am benn groupe
Non, je suis d'accord, convaincre nga ma. Man soo ma convaincre ren naan tey nangu neen, amul problème, nangu neen, parce que doomu aadama ni mu fooree ak ni sëy fooree, gëm Yàlla, boo demee ba ciy dugg, war ngaa fonk sa bopp, am dignité ba doo ci dugg ngir alalu àdduna.
Jeex na nag.
Waaye boo demee ci nit nag ba may la alal, non, Yàlla civilisé, mu ne góor gi bul attaqué, bul nangu, yow noppi. Su fekkee ne nag mënoo, may sa borom de, duma la forcer. Ndaw si négocier leen, négocier bi tegu ci sart. Xam nga bu doon 4%, bu doon 40%, 40% wu 1 milliard 400 millions la, dama ciy dugg pour am 40%. Yàlla ne noo, awma pourcentage. Ka joxe woon alal ja fekk nanguwut, nga ne ah, mu ne la doo am liberté. Dignité nag moo nanguwul alal tere la sëy. Logique baa ngi noonu, Yàlla logique na, man maa logique.
Wax naa la ko sax.
Non, man maa am xelim mbaam, yow man dama dégg dara.
Mais non, mais gis nga, macha Allah, dafa am benn résumé boo def léegi nii mu am solo ci disposition bi ci kaw. Yàlla dana góor ñi bu leen jëlaat dara ci li ngeen joxe.
Yàlla dafa civilisé yow.
Parce que ndaw si jox na la lu mënta jëlaat moom.
Mooy lan?
Non, jox na la lu mënta jëlaat. Yow yaay nante bi, yaay sëriñu nante yi, man loolu du ma ci ñëw ba yow bàyyi li ngay def rek. Yaay sëriñu nante yi. Xam nga ndaw si jox na la lu mënta jëlaat.
Dëgg la.
Yow nga jox ko alal.
Dëgg la.
Mu ne la yow alal yi bu ko jëlaat.
Dëgg la.
Ndax yow alal nga joxe, mën ngaa jëlaat, donte doon nga joxe yow it loo mënta jëlaat.
Dëgg la.
Mu ne la bul jëlaat dara. Waaye su fekkee nag sa xol nanguwul, moom it du la forcer, ndax alal ni muy saxee ci xol yenn saa yi. Mu ne su fekkee ne nag yow fi la Yàlla yem loo mënoo faa yem, yow su boobaa du aay ci yéen ci loo xam ne da cay jotu. Yow fi la Yàlla yem loo mënoo faa yem, te moo xam mu nekk ci ñaari côté yëpp, des fois mu nekk góor, des fois mu nekk jigéen, ndax ni góor di joxe noonu la jigéen di joxe.
Wallaay dëgg la.
Des fois mën na nekk tamit ci beneen cadre bi. Su boobaa it da ngay ni waxtaan ba am ci loo xam ne ci ngeen déggoo.
Ah, Yàlla juste nag.
Xam nga loolu mooy justice.
Ma ne li nga wax laa gëm.
Noonu la demee.
Waa léegi nga ñaan baat góor mu bañ laa may baat, joxut la dépasse, joxut la rakkaay guddi. Lan mooy solution bi pour booba jigéen? Nga ñaan ko baat mu bañ, nga koy topp muy bañ.
Non, amu ci droit. Ça veut dire que loolu ñuy wax fii nii ci société yi moo wérul. Ñaan baat góor mu bañ, nga topp ci mu mën la caa téye ay at, mel ni ku la jàpp otage. Loolu ci boppam moo dul diine.
Dalay jàpp otage kay, amul mel ni ku la jàpp otage.
Waaw, loolu ci boppam moo dul diine. Parce que sëy ñaara ko séq. Yéen ñaar da ngeen a d'accordoon sëy. Su ngeen demee ba kenn ci yéen ñaar d'accordatul, sëy mënta am. Moo tax ma wax la loolu saax, Yàlla wax ne su fekkee ne da ngeen a ragal ak tàqalikoo ci seen diggante, mooy ci diggante ñaari way dencante, mu ne nañu yebal benn médiateur ci wàllu ku góor ki, yebal benn médiateur ci wàllu ku jigéen ki. Su fekkee ne bëgg nañ diggante bi defaru, Yàlla dëppoo na ak ñoom ñaar ca loola.
Su fekkee nag léegi bëgguñu diggante bi defaruwaat, xam nga Yàlla lu mu wax? Su ngeen tàqalikoo, Yàlla moom dana wërsëgal kenn ku ci ne ci yéen ñaar.
Maanaam garanti na leen sax jëkkër ji nga amoon mu jox la ko.
Waaw. Wa in yatafarraxaa yughnillaahu kullan min saatihi.
Waa, mais justice bi fu mu am?
Ci Yàlla rek. Te ma wax la beneen affaire boo xam ne dama daan wax ne ji may Cheikh Ahmed, loolu xaw ma ndax sa naan tey mos nañ koo dégg wala déet. Cheikh Ahmed, est-ce que xam nga ne jigéen su fekkoon ne da nga doon sëy ak góor, Yàlla dogal ngeen am doom, doom ji toll ci nàmp, ku góor ci fase la. Ndax xam nga ne Yàlla dafa wax ne nàmpal googu yow da ngeen koy waxaale?
Maanaam nangam nga may fay ma nàmpalal la sa doom.
Waaw.
Eh waay Samba.
Nga xam nga loolu?
Xaw ma, lislaam a ngi door a neex. Yéen mooy diine jigéen.
Soo amee doom Maanaam soo amee soxna.
Waaw.
Ngeen dem ba tas, ngeen am doom.
Waaw.
Nga am doom joo xam ne da koy nàmpal.
Waaw.
Yàlla dana dangay waxaaleeg moom nàmpal bi.
Am na ñu ñu ameel bor. Et les femmes, génn si leen. Génn si leen boru nàmpal.
Waaw. Da koy fay.
Waa, lii sa xalaat la yow wala lu la neex wala Alxuraan?
Waaye man damay wax sama xalaat.
Indil aaya, yónni ma Google, waxal ban aaya. Yow duma la may dara. Indil aaya ñu xam lu leer, parce que yow ku la déglu nga yàq diine ji. Indil aaya, indil aaya, indil aaya ma gëm ko.
Demal surat 65.
Mais ma noonu ma topp la ba nga sës. Gars yi, Cheikh Mbacke buñ ko may dara de. Suura 65, mais ma suura 65, aha, verse
65. Nga xool verse 4 or 6.
406.
Non, 4 ou 6.
Oh, 4.
Or 6. Xool ko.
Bàyyi ma dem 4 rek, 6 dina génn.
Léegi mu ne wa in taasartum, te sax beneen affaire la ci yokk. Même su ngeen waxaalee ba juboowu leen.
Non, xaaral, xaaral, gisuma boobu da, xaaral, danga may nax. 4 wala 6, même ma ñëw. Même foog ma topp la ba mu sës, duñ la may dara. Nga ne lu mu wax, lu aaya bi wax?
Non, waxal ci xool ko.
Askinuhunna min haysu sakantum.
Min wujdikum wala tudarruhunna li tudayiqu alayhinna wa in kunna ulaati hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna fa in arda'na lakum, aaya boobu la, fa aatuhunna ujurahunna wa atamiru baynakum bi ma'rufin wa in ta'asartum fa saturdi'u lahu ukhra. Lii
Lii de leer na, da ngeen di dem suura 65 verse 6.
Verse 6.
Suura 65 verse 6, fa ngeen di fekk li muy wax. Léegi kon leer na, Alxuraan la, du sa xalaat. Léegi ñëwal, lu mu firi, firil ñu ko.
Yàlla day wax ne maanaam su fekkee ne yow da ngaa am doom, doom jooju ngay nàmpal, da ngeen cey waxaale ba jiboo. Su ngeen juboowul nag, 65 6, 65 6, mu ne léegi su ngeen juboowul, na wut keneen ku nàmpal doom ja. Xam nga di nga dégg ci naar yi ñuy wax naan ñoom ca cosaan, ci cosaan dañ daan am koo xam ne moo daan nàmpal seeni doom. Ba des fois sax histoire dañuy netti naan yonent bi dafa amoon ku ko doon nàmpal.
Waaw, Alimatu Saadiya la tudd.
Waaw, noonu lañ koy waxee. Léegi nag loolu ñoom dafa bokkoon ci ñoom. Yàlla nag lii lay jàngale. Sa doom jigéen soo ko fasee, mu yor sa doom di ko nàmpal, nàmpal googu danga ko koy fay. Fa aatuhunna ujurahunna wa tamiru baynakum bi maarufin wa in taasartum nag fa sa turdihu lahu uxra.
Dëgg la. Léegi su fekkee ne jigéen dafa tas sëyam, ci ne den ko takkal wujj, maanaam defuñ ko dara, ñu ngi koy dundal, ñu ngi koy lekkal, kër gaa ngi baax, réll réll gi lépp a jaar yoon, maanaam all perfect, mais den ko takkal wujj, mu ne day tas, am na ci droit wala amu ci droit?
Ndax am na droit ci?
Ci ñaan baat because den ko takkal wujj, ndax loolu am na ci droit?
Non, xam nga sëy du force. Am nga droit ci ñu takkal la wujju nga ne da ngay tas, wala ñàkk nga ci droit, du loolu. Sëy du force. Amul dara luy wax ne amoo droit su ñu takkalee wujju nga ne da ngay tas. Amoo ci droit, loolu amul dara lu koy wax.
Oh.
Déedéet, amul dara lu la koy tere. Loo xam ne dañ naan la amoo droit ñu takkal la wujju nga tas, loolu du diine. Loolu ku la ko wax waxu la diine.
Ok.
Maanaam sëy li nga mën la, lii mën naa koo dund, naa toog dund ko, mënuma koo dund, naa ñaan ba.
Ok.
Ndax ni sëy daganee noonu la tas daganee. Wante tas yombul nag. Maanaam tas wax ko moo gën a yomb jëf ko.
Kon daal jigéen bu mu doon ci àddina, boo nobee sa jëkkër ba attanoo wujjee, buñ la takkalee sañ ngaa daagu ndànk génn kër gi dem sa yoon, parce que mënoo.
Non Mais non, mais est-ce que ku nopp jëkkër, est-ce que nit mën nga nopp sa jëkkër ba naan attanuma wujjee? Loolu mooy lan?
Nga ne la?
Xam nga yow it nag.
Non, dégguma loo wax yow.
Non, ba tey sa loolu mooy avocat quoi. Yow sa avocat bi, yow moom lu arrangé sa gars yi rek.
Non, damay laajte loo wax léegi parce que tu m'énerves quand même.
Maanaam yow loolu mooy lan? Noo mën a nobee sa jëkkër ba ne léegi su amee beneen soxna ma tas?
Gis nga nag, xam nga lii moo yàq diine ji. Yow yaa ngi doon wax dëgg, mais fu mu Non, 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 fu mu nekk nii yaa ngi faral sa bopp, yaa ngi faral sa bopp, da nga far.
Non, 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 mais Non, non, du faral sama bopp. Non, mais man damay wax par exemple, xam nga man dama lay wax benn affaire. Waaw, macha Allah, yow sax ñëw nga tey ci lu am solo, te lii bëggoon naa nga yee ci sa naan tey.
Mooy lan?
Maanaam Sénégal, maanaam man chaque jour dama koy wax. Sénégal ni ñuy dundee affaire polygamie, loolu ci boppam dafa métti, teguwul fenn. Maanaam fii da ngay gis souvent, man dama koy wax, maanaam affaire polygamie souvent day nekk relation bu toxique. Da ngay dem ba kër yi jàmm sax dootu fa am. Jabar yi ngay am ñoom seen bopp sax dootuñ nekk ci jàmm ñoom seen bopp.
Mais Sakho Elimane, kaay ma wax la dara. Xanaa xamuloo ne man gis naa ñoo xam ne ñu ngi ci live bi, duma leen tudd, xam neen seen bopp. Li leen teg seen sëy bi mooy ñàkk wujj. Bis bu seen jëkkër demoon joxe ji guru dem ne.
Non, am na ñu mel noonu, xam naa loolu.
Léegi nag loolu am nañ ci droit kon.
Non, non, amul lu leen koy tere. Mais nag dama bëggoon tamit, man damay wax ne dafa am ay sujets yoo xam ne ñun comprendre uñ ko ñun.
Très
Xam nga Cheikh Ahmed, nit par exemple domaine bu mu mën a doon.
Mariama, maa ngi leen nuyu.
Xam nga domaine bu mu mën a doon, suñ la tëboon rek dugal la ci biir te xamaluñ la li fa ne.
Umiyatu Diallo Atlanta, maa ngi leen nuyu.
Parce que doo déglu.
Jigéen yi may dóor xeer laay tuddaale noonu di leen nuyu. Yow ba waxee ba daaneel ma nuyu leen. Liste laa ci am ñoom ñëpp, ñoo xam ne ku leen takkal wujju ñu dem, ay liste leen benn benn la
Non, am na. Non, man xam naa ne lu am la. Te tey dañ koy gis tamit. Mais man damay wax ne Sénégal, xoolal vocabulaire bi ñuy utiliser. Góor day am soxna, dem takki beneen soxna, ñu ne ko yow takkal nañ la wujju. Takkal nañ la wujju. Léegi ku góor ki dafa dem ne damay dem takkil wujju, damay dem takkali wujju sama soxna, wala moom day takk soxna pour boppam.
Oh, il y a des différences quand même.
Maanaam yii dama ci yàgg a wax, parce que man damay wax ne nit ñuy jàngalee, maanaam vocabulaire bi ñuy utiliser mooy créer tension ci boppam.
Wallaay wax nga dëgg.
Vocabulaire bi ñuy utiliser mooy créer tension. Xam nga suñ la waxee ne la yow wutali nañ la wujj, yow ci saa si mettre nañ la en alerte, yow taxaw nga braqué. Comme wujj lañ la wutal léegi, kon lu mën a xew kon nañ préparer xeex bi.
Wala naan la bàyyil xel sa goro bi dafa ñeme sëriñ, tiital la psychologiquement, traumatisé la ba yow dootoo nekk ci jàmm.
Jeex na. Moo tax man damay wax ne déjà ñun ni ñuy sëyee problème la. Góor da ngay wax ne da ngay wuti soxna, ñu ne la nga gis góor ñoo xam danaan man su ma takkee soxna sama yaaya tax. Dama naan leen loolu dóor la, ku koy wax it sa bopp da sa maa sa bopp ngay nax.
Ah, mbata sa yaay mooy Yàlla baax na. Waaw.
Amul kenn koo xam ne dafa takk soxna ngir yaayam, da ngay takk soxna ngir sa bopp.
Man nag li ma lay wax nii nag, lii laa gëm, man lii laay dund. Loolu laa gëm. Xam naa ne dina kii ci ñenn ñi. Damay wax ne su fekkee ne da ngaa bëgg ku liggéeyal sa yaay, wutil mindaan, utal ko mindaan.
Ah tiens, seede Yàlla.
Non, man non, damay expliquer rek quoi.
Non, seede Yàlla.
Waaw kay, soo bëggee ku liggéeyal sa yaay, wutali ko mindaan.
Dëgg la.
Sooy takk jabar, takkoo jabar ngir sa yaay, takkoo jabar ngir say sœur, takkoo jabar ngir kenn, dangaa takk jabar ngir sa bopp. Maanaam dafa am loo xam ne mbiru aada la, du mbiru diine.
Dëgg la.
Maanaam ñun ni ñu jàppee sëy, loolu mbiru aada la, du mbiru diine. Sëy yow ak sa borom kër la. Da ngeen a déggoo ci am benn bëgg-bëgg ngeen ànd. Su ngeen déggoo watul ci am benn bëgg-bëgg, da ngeen di tàqalikoo. Sëy contrat moral la.
Waay waay, xam-xam waay saaxo jeeg bi, jeeg bi, jeeg bi, fan su jeeg ba nuyu naa la, gis naa la, Yàlla na sa jàmm yàgg. Yaa am xam-xam saaxo, continuer. Yi may def si doon ni bàyyi ma ko, yow waxal rek.
Maanaam contrat moral la. Dañ ciy déggoo ànd, déggoo watuñ ci tàqalikoo.
A-list yaa ngi dégg Kole Ndiaye Birmingham. Util jëkkër nga sonn na
Affaire bi dëgg macha Allah. Affaire bi dëgg-dëgg foofu la nekk. Mais ñun sëy, ça veut dire que dafa am benn genre, maanaam li ñuy wax vocabulaire guerrier, vocabulaire boo xam ne yow déjà sa yow sa borom kër takki na beneen soxna, nee nañ takkee nañ la wujju. Wujju mooy rival. Rival mooy jamaale, koo xam ne yéen da ngeen war di mbëkkal, da ngeen war mbëkkante ngir ñu xool kan mooy am place. Waaye yow fi mu toll nii xasañ la takk ba noppi, kii dem takki keneen, ñu ne léegi yow dalaa takkal wujju, mu mel ni léegi da ngeen a war a jongante ngir ñu xool kan mooy am place ci borom këram. Du noonu, loolu taxut a jug wujju. Comme ñoom li ñuy wax wujju. Damay wax tubaab bi may leen, damay wax loolu dama koy firi ci tubaab sax des fois pour ñu comprendre.
Waa léegi
Damay leen wax ne wujju mooy rival. Dangaa dem takki beneen soxna, may leen tubaab day wax co-épouse, comme ni ngay amee collègue. Ñoom co-épouse.
Nitu jàmm du xaaral Mais ma tuuti ma régler benn problème. Gis ngeen yéen ñii ñëw di ma wax match Manchester, soo leen moytu damay bloquer commentaire yi ndax ma concentré. Nitu jàmm fenkat nga. Match baa ngi nii 0-0 la. Lii yow nitu jàmm dina fen. Continuer Cheikh Mbacke, ñii den may déstabiliser, ay nit ñu bon leen.
Mais maanaam xam nga problème bi mooy non, xam nga kii di wax ne dès le début tu dis à ton mari wujjeewuma. Maanaam yow
Nitu jàmm jërëjëf, yaa baax maa bon, du ci yow, ci man. Internet bi yéexoo.
maanaam Maanaam par exemple yow su la tollee noonu, balaa ngaa dugg ci sëy bi nee ko man ci maanaam man yow da ngay signer monogamie, nga xam ne yow ci man rek ngay yem. Ku góor gi su ko nangoo ngeen ànd ci loolu. Su ko nanguwul nga ne sëyuma. Man damay wax ne yow li ngay wax ñu takkal la wujju ngay da ngay tas, loolu pour man ca njëlbéen nga lañ ko war a lijjanti.
Léegi xam nga tey man xam naa jigéen yoo xam ne den waxoon seen jëkkër ne soo ma takkee doo ma takkal wujj, seen jëkkër yi nangu ko ba ci biir ñu takk wujj.
Non, parce que problème bi du foofu. Loolu ay waxu kese la. Am ngeen possibilité dem bi ngay defar seen
Islam demeewut signé rek bu amee seede comme signature.
Non, xam nga loolu, xam nga ku góor ki nga xam ne jullit la, amul lu ko ci tënk moom, xanaa kàddoom mu wax ko.
Non, xaar xaar Cheikh Mbacke. Comme tey Collé Ndiaye ma nekk Birmingham A-list, xaritu F Coulibaly, ma doxaan ko, ma ne ko Collé dama la nopp, mu ne ma nopp naa la Cheikh Ahmed. Ma ne ko Collé Ndiaye comme lamba nga wax neen ba sonn amuloo jëkkër, dama laa takk. Mu ne ma waaw, waaye man du ma wujje. Mu indi F Coulibaly, indi waa Birmingham, xam nga caat la dafa réew. Man ma indi seede, ma indi la, ñun ñëpp ñu toog seede. Loolu signature la ci l'islam parce que am na seede.
Non, xam nga seede boobu maanaam islam amul benn disposition boo xam ne dalay wax ne sooy takk soxna, soo fekkee dala wax ne man dama bëgg nga yem ci man, soo ne ko waaw, maanaam soo ne ko waaw, loolu day taxaw. Islam fenn la waxe, fenn la waxe. Te loolu Yàlla day wax ci ak mbaax, am lu mu wax, loolu dafa bokk ci mbaax. Wal muufuuna bi ahdihim iza haahadu. Su ma jëlee ak yow engagement, ma sàmm sama engagement.
Su fekkee ne man maa jël sama engagement ne la man du ma takk keneen, ci yow laay yem. Loolu su boobaa su ma ko sàmmul, man la ma war defuma ko. Waaye man it nag dama lay wax benn affaire. Maanaam jigéen nu mënee ñëw ne góor, soo ma takkee, soo wutee keneen ma pare ci man ngay yem. Noonu mu mënee amee condition, yow it noonu nga war a mën a amee yow it ay condition yoo ko mën a tegal.
Oh. Waaye jigéen du am Du am ñaari jëkkër.
Yaa ngi mel nii. Ah.
Jigéen du am ñaari jëkkër. Góor kon ban condition ngay tegal sa jabar?
Non, léegi nga ne ko feek yaa ngi mel nii, soxloo maa takk keneen.
Kole Njaay, yaa ngi dégg. Kon maanaam boo waxee ne doo am wujj, man sañ naa laa wax ne man tamit fekk yaa ngi def lii ak lii ak lii, duma la takkal wujj. Ñu teg condition.
Waaw, moom sëgam am na liberté boobu, am nga liberté bi, lu la ko tere?
Très bien. Waa léegi su fekkee yow yaa gën a nob nag, mu ne la noo, man bugguma liste, yow daal jëlal nga bañ, yow nobel moo la dal, nooy def kon?
Soo ko defee lu mu yàgg-yàgg da nga ko réccu, ndax mën nga kaa wax ne ko ci yow laa yem, nga dem ba ci biir comme yow yaa bëgg, moom bëggu la. Xam nga man nag dama lay wax de, man sama gëm-gëm laay wax.
Non, yow moom sa gëm-gëm.
Non ba.
Yow orthodoxe nga, yow moom sa gëm-gëm, merci.
Non, xam nga man lu may wax dañuy depuis toujours, jigéen na nekk Miss Monde, su la bëggul bu ko takk. Man damay wax ne góor sooy takk, takkal ku la bëgg. Man loolu laa gëm, waaw. Góor sooy takk, takkal ku la bëgg, bul takk ku la bëggul.
Mais man nag dama faible, man musuma takk koo xam ne yaa ma bëgg, man ñi ma bëgg rek lay takk. Dafa am
Man nag lii laa gëm, man damay wax ne góor bul takk ku la bëggul. Sooy takk, takkal ku la bëgg, ku la bëggul bu ko takk. Parce que ku la bëggul, même su ñëwee am lu mu la imposer nga nangu ko, su demee ba ci biir lam la imposer noonu da koy jàppee ngànnaay, lu ko neex def te doo ci mën dara, parce que yow yaa defoon li wala yaa waxoon li. Mooy liñ doon wax benn jour bi ngay wax ci wàllu mbëggeel, may leen nit lépp lu muy def dafa war a ànd ak xel. Ku jigéen ki ségam am na droit wu ñëw ne la man lii laa bëgg, yow it am nga droit wu ne ko feeg yaa ngi mel nii amul jafe-jafe.
Ah, y a des problèmes.
Est-ce que xam nga li ma wax?
Ah, ok, ni ma ko xamee dafa ëpp.
Waaw kay, mu ngi noonu. Maanaam nekkul rek ñëw di bañ parce que da ngaa bëgg a bañ, déedéet. Maanaam ak mbañ dafa am fu mu war a tegu.
Ah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Baal ma, suma loxo moo ko laal. Kaay may ma ñu, xaaral ma ñëw. Cheikh Mbacke Sakho mi yow.
Ah, loolu mooy dëgg de.
Man damaa xam ne li ma signé moos. Man de leen ma ne doo takk wujju, ma ne waa lu ne leen ma signé loo ma nangu. Man fu mu nekk dama tiit, suma àdduna ci boppam moo heure anglais moo dem upside down. My world is in upside down.
Non mais maanaam mbir yi noonu lay demee. Maanaam sëy am na sax beneen point boo xam ne bëggoon naa cee ñëw pour.
Baal ma ñëw ci question yi, parce que dafa mel ni sa heure jot na, 7 heures jot na, léegi nga dem.
Xaw ma ndax dina ci xaj nag.
Waaw, bu fu mu yem rek ñu bàyyi ko.
Waaw, wala nga def, wala léegi tey ñu def benn affaire.
Waaw.
Suñu yeggalee nii, su la neexee peut-être benn waxtu après mën nañ ko jël soo amee temps pour léegi tontu réponse rek, tontu ay laaj rek quoi, mais benn waxtu quoi, su fekkee ne mën na nekk.
Ok.
Après quoi.
Wa rahmatullah, sëñ Mbacke, maa ngi lay nuyu di la ziar. Dama doon laajte, man dama amoon borom kër, ñu tàqali ko. Sama borom kër nag dafa doon tàttaale maa, daf ma doon dóor, di ma toroxal. Léegi ma yóbbu, ma wax ko fase ma, mu bañ. Ma yóbbu ko ci yoon, yoon tas sëy bi ba pare ni ko léegi weer wu dee daf may jox 300 euros yoo xam te ne daf ma koy jox pour ma di ko dundee ak samay doom. Léegi may laaj ba xam ndax xaalis boobu du ko moom, parce que xaalis boobu du ko war a continuer di ma ko jox, joxuma ko rek benn weer, du ko war a continuer à fii ak xale yi am 18 ans, du ko war a continuer di ma ko jox. Léegi may laaj ba xam xaalis boobu lew na wala lewul, wala dafa war a continuer di ma ko jox, wala benn weer kese la ma ko war a jox bàyyi, ndàmpaay kese la ma war a jox bàyyi, wala du ko war a continuer. Moom daal laa doon laaj. Maa ngi ziyaare bu baax. Man nag ba ma lay déglu ba léegi moom, dëgg Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Jërëjëf.
Maaleykum, dama fàtte woon tamit lii. Man bi tribunal tasee sëy bi, juge bi dafa wax ne moom mu génn kër gi, ma dëkk ci kër gi ma ak samay ñaari doom. Ma laaj ba xam ndax loolu islam loolu la wax wala moom mu génn kër gi, man ma dëkk ci kër gi ma ak samay ñaari doom. Jërëjëf.
Non, loolu mbiru loi la. Loolu kay loolu dagan na ca dëkk ba nga ne de.
Très bien.
Dagan na parce que dëkk yi dañoo am seeni loi.
Léegi su daganee ci dëkk ba mu ne, day tax mu dagan ci lislaam?
Non, xam nga dégg nga li ma tontoo. Dagan na ca dëkk ba mu ne.
Ok, moom laajut dëkk bi, moom lislaam la laaj.
Non, bàyyi ma ñëw, damay ñëw foofu yëpp.
Ok.
Dagan na ci dëkk ba mu ne mooy dëkk bi dafa am loi. Biñ ko waxee fase ma mu bañ, yow da nga ko yóbbu ci yoon. Biñ ko yóbboo ci yoon, ñu teg ko pension alimentaire bu mu war a joxi njabootam, te moo leen war a dundal tamit ak lu mën a xew. Léegi nag tubaab bi ñoom seen loi am na nu muy doxale. Segam kër gi yéen ñaar lañ ko joxoon, problème am na, dañuy xool kañ la doom yi gën a jege, kan moo gën a nekk ci position ngir mën a toppatoo njaboot gi, ñu jox ko kër ga ak doom yi. Ñoom noonu lañ koy doxale. Léegi nag boobu noonu la demee. Su fekkee nag ci cadre l'islam, l'islam moom li muy jàngee dafa leer. Jigéen soo ko fasee da nga koy jox ndàmpaay.
Te kii jëkkër ji dóore la.
Waxul nag Ah, loolu nag moom daa jéggi
Bu joxe woon ndàmpaay duñ ko yóbbu ci yoon. Bu fekkoon ne moom dafa def li kon lislaam wax.
Waaw kay, konoon duñ ko yóbbu ci yoon.
Kon daal
Fekkoon ne ñaan nañ ko baat mu maye baat, problème du am, mais dañ koo ñaan baat mu bañ.
Ba pare day dóore di maltraité, du nangoo dundale. Dagan na, lekkal, ñu jàll ci beneen question.
Moom daa foogoon ne mu ngi Sénégal ba tey quoi.
Ay groupe nga xam ne dinañ ci mën a jàng ba. Salaamaaleykum Oustaz Mbacke Sakho, Soxna Jaara dëkk Touba, nekk fii Europe, doon sàkk ku ma mën a jàppale bu ma gën a mën a xam sama diine, parce que li ngay wax doy na ma. Man nag yaay Fall laa, waaye damaa bëgg ku ma gën a jàppale, mu bëgg a xam fan lañ koy jaare.
Moom nee na soxna jaaratullahi la tudd, Tuubaa la dëkk, Europe la nekk, yaay Faal, waaye daal dafa bëgg ku ko dimbale ci diine, te diine ji ngay wax leer na, doy na ko. Mu ne ndax da nga am groupe WhatsApp wala dafa am nooy jàngale su passé internet bi, ndax li muy am ci yow leer na waaye doyalut. Ndax am nga programme booy jàngale nit ñi diine?
Nee ko su demee Nihma TV, li fa nekk ci vidéo fi mu toll nii xanaa léegi mu mat 1000.
Léegi moom maanaam yow sa jàngale nekkoo fi di woote daayira ak mbooloo nit ñi dajale leen. Neen jël seen téléphone yi ñuy toppeekaay yi lu ne ñu dugg ci di génn, connecté, abonné Nihma TV, di déglu waxi Yàlla ak jàngale yonantu bi ko Yàlla jàngaleloo bu leer nañ te kenn du sonn.
Mu ngi noonu nag.
Yow nag sa
Woote wuñ daayira, woote wuñ daayira, laajuñ cotisation, laajuñ dara.
Mais est-ce que xam nga ne bis dina ñëw fii ma laaj nit ñi ñu jox la xaalis boo xam ne da ngay jënd crédit bi ngay connecté fay say wifi? Loolu bis boobu dina ñëw, te su boobaa sañoo koo bañ, boo ko bañee maag yow dinañ ñu àtt.
Non, maanaam man fi may waxee mooy.
Non, comprendre naa fi ngay wax, waaye man it lii maa ko wax, ñu jàll ci beneen question.
Waaw, d'accord. D'accord.
Asalaamaaleykum. Sëriñ Pape, ah, maa ngi fan yi moom maa ngi follow sa live bi, waa Cheikh Ahmed. Man nag laaj bu ma amoon pour bëggoon koo laajte mooy man dama doon sëy suma jëkkër, Yàlla def ñu am ñaari doom.
Mu ne daf doon sëy ak jëkkëram, Yàlla yaa ngi dégg bu leer.
Maa ngi dégg, waaw, Yàlla dogal mu am ñaari doom.
Bu Yàlla defee ñu am ñaari doom, ñu dem ba si kanam sëy bi doxatut. Man maa ñaan baat nag, ma ñaan ko baat, mu ne duma may. Ma ñaan baat ba sonn, mu ne duma may. Ma wax suma waajuri, waxa moom waajuram yi, mu bañ. Léegi suma papa laajte, ñu ne suma delloo can bi, sëy bi dina tas. Léegi can bi moom, man maa moom yëpp fii lañ nekk Europe. Ma yónnee can bi Gambia sa ñama ñu woon ñaan si, because yooyu mu doon def yëpp si rakkaam la ko jaare, la rakkaam bu jigéen. Ma yónnee xaalis bi, ñu yóbbul ma ko ñoom seen kër. Waaye buñ ko yóbboo, moom dafa moom naka la rakkaam bi dafa jëlaat xaalis bi. So léegi Yàlla def na nag man dem naa ba seyaat, waaye fi mu nekk daf ma leerul ba xam ndax man suma tas boobu noonu ndax tas na islam, ndax si yooni islam, ndax sëy boobu noonu tas na, parce que dem na ba am 2 at man sëyaat naa, waaye Dafa am benn time bu ma doon déglu, mu am ma déglu mu xala waar si loolu. Loolu nag xala jaxase suma xel bi. Soo moo taxoon ma ne xaaral ma laajte ba xam ndax di nga mun a leeral loolu, ndax sëya nit ki ñaan ko baat mu bañ, nga delloo ko canam, ndax loolu sëy tas na sëy bi?
Man Gambien yi, lan mooy seen problème yéen? Question ak explanation den nekk benn. Ask the question, let him answer. Waaye nga ñëw bëgg explain àdduna bi yëpp.
Mais dafa bëgg lépp leer rek. Dafa bëgg lépp leer rek.
Gambien yi nii leen mel de. Man Gambien moo tax man seen dara safuma man. Sénégalais rek lay topp. Léegi daf ne dégg nga wala ma expliquer la parce que Ok.
Dégg naa lim expliqué. Mu ne dafa nekk ak borom këram, Yàlla dogal ñu dem ba benn jamono comme sëy bi doxul, mu ñaan baat, borom kër gi bañ. Léegi moom lam ko joxoon mi can bi, moom mu delloo leen ko. Bi mu ko delloowee, sëram jël na ko, waaye moom da ko leerul. Moom dem na ba amaat borom kër, mais leeru ko ndax sëy boobu tas na wala tasul. Ça veut dire que problème bi foofu la nekk. Maanaam comme
Moom bi mu amee problème ak borom kër gi, ñaan ko baat mu bañ. Waaye juróom mi den ko ne indil dokloo, mu yëkkati can bi delloo ko ña ko takki woon. Léegi su boobaa sëy bi mën na caa tas wala ba tey tasu?
Non, loolu day tas sëy bi, parce que maanaam fii góor ñi dañoo jàpp ne ñoom ñooy doxal nii di windeel nu mu leen neexee.
Kon kay boobu leer na i. Kon madame, sa sëy bu ees bii nga nekk, sëy ko ba mu neex, toogal ndogu yi del def ba mu baax te nga jënd àndalaabul.
Bu baax. Waaw, amul dara lu ko yàq.
Salaamaaleykum sëñ bi, maa ngi lay ziare, maa ngi si jàmm, alhamdulilah. Waa man dama nekkoon ak sama borom kër parce que un an maa ngi koy ñaan baat, un an yooyu tamit dundaluma si. Léegi daf may laaj alal bu takk lool loo xamante ne def ko woon si man. May laajte loolu noonu la si islam wax, naka laay def?
Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan, ngeen am ay question ngeen bugg koo yónnee, yónnee leen seen question yi ci nomba Sénégal bi di 77 nga teg ci 654 def 80 mujjee 50. Yónnee ko ci 77 654 nga def 80 50. Live bi tey la ak suba.
Macha allah.
Question yi ngeen di yónnee te tontuñ ko tey, bu subaa fay bu subaa te
Minuit.
minuit ci guddi, time bi baaxul, 12 ci guddi la ñoo live. Su ko defee mooy 1 o'clock England, ngeen ñëw seetaan. Bu leen rëccee Nihma TV, bu ngeen fa demee fekk ko fa, bu ngeen demee Cheikh Ahmed Cissé officiel on YouTube fekk ko fa. Léegi
Non, man xam nga kii li mu wax ne ñaan baat un an, man loolu laa comprendre. Ñaan baat un an te ku góor ki su ko bëggoon fase day ñëw na ko fase naa la mu jeex.
Waaye nag da ba pare di ko laaj alal jum defut ci moom. Kii léegi nan la mën a amee baatam?
Ñaan na ko baat.
Waaw,
Sëy ñaar la, su kenn bëggatul sëy boobu mënatul nekk.
dëgg la.
Su fekkee ne moom da koo joxoon can, na ko laaj canam, fekkee can gi la koy laaj.
Non, alal jum koy laaj defu ko ci moom. Léegi lan moo war jigéen ji pour mu am baat?
Naka lañ lay joxee luñ deful? Maa yow, naka lañ lay laajee lu ñu deful ci yow? Yàlla ne bu leen jël la ngeen joxe woon, yow joxe woo di laaj.
Den ko jàngal ci sariya ne moo am doole, muy abusé doole. Léegi nag ndaw si lu ko war, lan mooy solution pour ndaw si?
Ndaw si lañ ko joxoon de canam, na ko jël joxe ko, sëy boobu yem foofa. Mu jàpp ay daam ba mu mat, waaye yooyu ñuy wax taxawul.
Kon madame joxel.
Ay ñaan baat un an, loolu mooy la.
Gën a laaj mooy est-ce que imam am na droit tas sëy, xaadi boog am na droit tas sëy te amul constant wu laajul ko góor ki, lu dul benn pàkk rek la déglu, mooy càmminam bi nga xam ne moo bëgg tas sëy bi rek moo ñëw rek wax mu ni tas na sëy bi. Te man ma ko woowee laaj ko, mu ni sëy moom tasul sëy, waxtaan leen la wax. Est-ce que te ñoom fa la ñu sukkandiku fi ñu toll nii di def lu leen neex?
Cheikh Mbacke, sa temps bi dem na te ci question bi dafa gudd parce que 3 minutes la ak 38 secondes. Déglu ko rek, sa temps day dem.
D'accord, kon ñu bàyyi noonu ba suba.
Waaw, moom dafay xaar suba parce que 3 minutes laa gis ah ak 38 secondes.
Te timis bi jot na, mais li mu wax noonu moom j'ai compris, dama ragal na ay explication la ciy teg quoi.
Non, am na explication la bu ci kaw 3 minutes la, ma tëb boobu indi bi moo tax wax ji commencé wul, wax ji continue.
Ah, d'accord.
Donc loolu doo ci mën a tontu, mais bu suba incha allah di nga gën a am temps yaatal ko bu baax a baax, nit ñi gën a mën a comprendre.
D'accord, amul benn D'accord. D'accord, y a aucun problème.
Ñu ngi lay sant di la gërëm di rafetlu.
Macha allah, sant Yàlla parce que timis bi jot na. Maa ngi lay sant bu baax. Tey moom macha allah, tey moom temps non temps yi sax laay wax, pas tey. Temps yi moom gis naa ne yaa ngi ci macha allah, Xaw ma nu demee, xaw ma seetu laa koy tuddee, xaw ma.
Waaye dama am jabar bees, yow gisoo nu ma leere.
Ah, doy na waar de. Mais macha Allah, sant Yàlla. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan waxtaan wi, di ko rafetlu bu baax a baax a baax. Macha Allah, di baalu àq ñëpp tey, di leen baalu àq tey, ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum, jërëjëf.